Ba ma dégloo benn audio rek, benn audio laa ko dóor, lii laa ko tontu. Ana sama audio bi? 1 milliard de audio la ma delloo, mais benn laa ko delloo muy audio faale waatuma ko. Lii laa ko audio.
Soxna si, sama téléphone bi du pour foowaay. Ok, woote yi bëri yeeg sa message yi.
Non, dañ lay fekk nga sonn, ñu lay woo, di la woo, di la yónnee message. Ma déglu benn audio am rek, ma ne kii daf may fontoo. Lii laa ko tontu balaa ma leen di déglu ay message am.
Soxna si, sama téléphone bi du pour foowaay. Ok, woote yi bëri yeeg sa message yi. Bu ngeen nekkee ay dof, dem ci TikTok bi, ñu leen di nax. Bu ñu leen naxee pare na ngeen dem ci Kaliphone. Nañ leen continuer di nax comme yéen wéeru leen. Ay nit taxaw naan paasu gàmmu, ah, nga jël sa 15 000 di ko jox. 15 000 yooyu mënoon nga si paas gàmmu. Naxaguñ leen sax. Comme yéen du ngeen dem ak seen xel yi, da ngeen toog si TikTok bi mel ni ay dof. Ban nit nga gis mu toog si TikTok bi mu naan ay jox ma 15 000, ma defal la ko 200 000 ak ma defal la ko 150 000?
Wéerunu toog si ay compte, gis TikTok bi. Yéen ñi di ma bind message, s'il vous plaît, waaye seen message yee ngi nii di ñëw. Damay wane téléphone bi léegi, mënu ma nekk live bi nii ngeen di bind message rek tamit. Waaye s'il vous plaît, jàppale leen ma tamit. Ma nekkee si live bi, bàyyi ma nekk si live bi moo gën message yi du jeex. Après du ma ko lire yëpp, message yi day bëri ndo. Yéen femme bi, xoola xoola audio yi ma yónnee ko message yi. Xaaral ma toog. Moo tax benn rek laa si déglu rek, ne ko sama WhatsApp bi du pour foo quoi. Mu continuer di audio waat, di woote, faalewu ma ko sax. Dafa am sens bloqué gu ma ko te si bloqué laa ko jëm. Xoolal fii, xoola, xoola, nii la ñëw. Xoola, def bonjour am bi, yónnee ma audio, ma gis ay xaalis ak xoola audio yi, lii lii lii, ay Wave ak xoola lii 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 lii. Man am naa jot déglu audio yi yëpp, dama am jot yi, ubbiwuma yi yëpp. Xoola lii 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 de laay dund, 550 000 audio, lii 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 lii, appel appel. Xoola lii, benn audio laa commencé, dama ko play, mooy bii animu bii laa play ba si digg bi, mooy bii bii.
Dama xam ne loolu kese moo Loolu kese moo ko mën a
Bii. Bii.
Sama compte bi mi ngi noonu, 463 yi.
Bii laa déglu ba si digg bi rek, ma tontu ko nii. Sama benn audio bi laa ko tontu, benn bi gis nga ko, benn bi laa ko may. Mu pare audio waat nañu ñaari sax, ubbiwu ma ko, tontu liiru ma ko sax, tontu ma ko sax. 18h20 tontu ma ko, liiru ma ko. Moo ñëwee dama koy bloqué léegi, noppalu. Moo tax lii laa ko wax.
Soxna si, sama téléphone bi du pour foowaay. Ok, woote yi bëri yeeg sa message yi. Bu ngeen nekkee ay dof, dem ci TikTok bi, ñu leen di nax. Bu ñu leen naxee pare na ngeen dem ci Nañ leen continuer di nax comme yéen wéeru leen.
Exactement, léegi.
Ay nit taxaw naan paasu.
Léegi.
Ça va, ci loo nekk, yaa ngi ci jàmm? Naka moom, ça va? Tey woote naa ba sonn. Man maa fi ba jot.
Kii la doon woo de, naan tey woote naa ba sonn. Mooy ñii di dugg si TikTok bi di fa def ay billet xaalis. Gis ngeen, TikTok la lii, gis ngeen. Xoola nit ñee ngi foofu di commentaire, 56 dof ñu ngi foofu di commentaire, 56 dof, 56 dof. Xaalis rek la ñuy gis nit dugal ko si kontam. 56 dof commentaire nañu. Xoola, xool leen ñu dugal vidéo naan xoola paasu gàmmu. Gis nga, dama bëgg may paasu gàmmu 25 000, 25 000.
017 56 65, ku bëgg paasu gàmmu 25 000.
Gis nga. Mu ngi joxe numéro am ne pour ku bëgg paasu gàmmu, 77 556. Léegi boo ko wooyee mu ne la dugalal 15 000, dugalal 20 000. Waaw, ku lay may paasu gàmmu doo la koy boo koy Wave mu Wave la, mais danga koy woo mu ne la dugalal 25 000, dugalal 30 000. Ngeen nekk ay dof. Ah, te booy yëpp ñu ngi Sénégal, dëkk bu dëgër, booy yu juddoogul nekk ay arnaqueur, ñëw ci TikTok bi. Yow nga ànd ak sa xelu dof bi, nga ñëw nga abonné si moom. Booy bi kontam am na xaw ma ñaata abonné. Déglul paasu gàmmu.
Paasu gàmmu fi mu toll nii, gis nga, reculé naa fi mu toll nii. Dama bëgg a maye 25 000, 25 000 wala 30 30 000, ngeen fay ma ci numéro boobu
Ah. Dama bëgg maye paasu gàmmu ba pare jël Maulana bi di ko teg ci suuf di fenaale noonu. Xoola, xoolal audio yi lii. Dégg.
Man kay dama woote ba sonn.
Dégg.
Woote naa appel normal, woote naa appel WhatsApp.
Dégg.
Waaye baaxee ma si paasu gàmmu yi.
Dégg nga, dof yi ñu doon baaxee ma ci paasu gàmmu yi, baaxee ma ci paasu gàmmu yi. Ñoom ñooy jël numéro jàmbur yi. Waa ji ne ko appel yi bari, kii mu ne woote naa ba sonn, baaxee ma ci paasu gàmmu yi. Déggal.
Man kay dama woote ba sonn, woote naa appel normal, woote naa appel WhatsApp. Waaye baaxee ma si paasu gàmmu yi.
Dégg.
Voilà, appel ak message ñoo bari, paasu gàmmu yi dafa jeex, barki Yàlla. Jeu bi rek moo fi des instant
Déggal, Mu ne ko paasu gàmmu yi dafa jeex, jeu bee fi des, jeu bee fi des. Paasu gàmmu dafa jeex, jeu bee fi des. Jeu bi mooy lan? Da ngay andi 15 000, ñu defal la 150 000. Cootu de nekk ay dof. Déggal kii, dañ lay ñëw si TikTok bi xooy la nga xool leen, ñu ne paasu gàmmu jeex na, jeu bee si des. Cootu de ngeen nekk ay dof, ngeen dem ñu nax leen, nga naan xaar ba dem ci Californie. Ku ñëw ci man di nga xam. Nañ leen rey yéen ñëpp, nañ leen lekk, dof yi ngeen doon.
Wala appel ay message ñoo bari.
Dégg.
Bi dafa jeex, barki Yàlla. Jeu bi rek moo fi des instant.
Dégg, jeu bee fi des. Ban jeu?
Grand, yow mi bu ko jeexal.
Dégg, déggal femme bi. Ew waaye yow tamit bu ko jeexal, dimbali ma. Dof am jot, audio sur audio, audio sur audio, man dama am jot bii, déggalul.
Ay grand, yow mi bu ko jeexal. Te nga kaa kañ a jeexal.
Dégg, dégg.
Jeu bi jeu lan la?
Dafa audio waa ji ne ko paasu gàmmu, waa ji ne ko paasu gàmmu jeex na, jeu bee fi des. Mu ne ko bu ko jeexal, jeu bi jeu bi jeu lan la? Yow nee nañ la paasu gàmmu jeex na, doo ko ne jërëjëf, mais dem na ne bu ko jeexal, ne jeu bi jeu lan la? Yooyu yaa laaj jeu lan la. Jeu bi mooy jeu boo xam ne da lay nax. Non, surtout de dëgg, mu ne jeu bi jeu lan la? Déglul.
Ay grand, yow mi bu ko jeexal. Te nga kaa kañ a jeexal. Jeu bi jeu lan la?
Dégg, dégg.
Ay.
Jeu bi jeu lan la? Nii la ñuy dem, ñu leen di tëdde, nekk ay dof. Ah, déglul. Dégg.
Waa, baax na.
Dégg, si noonu femme bi yónnee na ko 5000. Jeu bi, femme bee ko envoyé 5000. Mu ne ko waa gis naa la 5000, maa ngi lay joué ni. Femme bi ni ko ne waa baax na. Ba tey mu ngi audio moom, ne ko waa baax na, déglul.
Waa, baax na, waa, d'accord.
Dégg, dégg.
Ay bu joué naa ko de, joué naa ko de, jàpp nga fi mu toll nii 150.
Waa ji ne zéro 5000 yi, jàpp nga 155 000. Mu ngi koy iriwaat fii, jàpp nga 155 000 ci koo xam ne 5000 francs la la jox. 5000 bi, ana jeu bi? Ban jeu la la woon? Nga audio ko, yónnee ko sa xaalis, mu audio waat la ne la jeu bi jàpp na 155 000. Ab dof bi nga doon déglu.
Ay bu joué naa ko de, joué naa ko de, jàpp nga fi mu toll nii.
Surtout de
57 000. Jàpp nga 157 000. Wala 50 000, jàpp nga 157 000. Ma jox la bi 35 ko xaalis ma wàcc.
Dégg.
Faa nga envoyé ma 35 000 léegi léegi ma wàcc.
Dégg, mu ne jàpp nga 155 000, faa nga envoyé ma 35 000 pour ma wàccee la 155 000 yi nga jàpp. Dégg nga dof yooyu? Fu mu ne nii laaj na ko 5000, dof bi yónnee na 5000, audio ne ko jàpp nga 155 000, mais foog nga yónnee waat ma 35 000. Xoola waxu dof yooyu, xoola, déglul.
Ay bu joué naa ko de, joué naa ko de, jàpp nga fi mu toll nii 157 000.
Dégg.
Jàpp nga 157 000 wala ko 50 000, jàpp nga 157 000, ma jox la bi 35 ko xaalis ma wàcc. Faa nga envoyé ma 35 000 léegi léegi ma wàccee la xaalis bi waaw.
Dégg, il faut nga envoyé ma 35 000 léegi-léegi ma wàccee la xaalis. Déggal femme bi.
Ça va grand, naka ma? Ah, man de fi mu nekk nii, boo bëggee dégg-dégg, 5000 bi ma la transféré nii, sama téléphone yaay laa jël transféré la ko ci.
Dégg.
Sama téléphone yaay ci laa la transféré 5000.
Dégg.
35 000. Yii, fi mu nekk nii fu ma jëlee 35 000 may dugal?
Dégg nga dof yi.
Sama téléphone yaay laa dugal nii, laa jël nii lépp ci 5000 envoyé la.
Téléphone yaayam la jël dem yóbbul waa ji 5000. Waa ji ndeyam a liggéey, yow yoroo loo lekk, nga jëli ji sa wéefu yaay daal di si junni junni jox ko ab dof buy taxawaalu si TikTok bi. Waa ji xam ne comme ab dof nga, mu ne léegi gagné na 155 000, mais da nga koy yónnee 35 000. Waaye yow boo joxee nit 5000 mu gagné 155 000, la la yónnee sa 155 000, mais foog nga yónnee ko 35 000. Léegi kay 155 000 yi mu gagné na si dindi 35 000 yi, mu yónnee la 115 000 ak 120 000 yi. Dof yi ngeen doon. Déglul femme bi ne ko yii sama wéefu yaay laa jël. Déglul.
Maanaam li problème mooy Wave bi, sama Wave yaay la, moo tax Wave bi sama xaalisu yaay moo ci nekk. 5000 bu ma ci jël noonu, dama ko leb ne xaaral ma kii nii, su ma kiiyee ma fay, waaye xaw ma woon ni nii lay demee moom. Envoyé wa 35 000 xaalisam bi di wax dëgg fa Yàlla mu ko laalee moom, gëm naa ne danañ ma yóbbu armali Tuuba yi baax xëy dina.
Àll ba lañ nekk, nee na buñ ko kenn dinañ ma ba àll lu Tuubaa ngeen nekk ay dof, toog si TikTok bi fu ngeen gis xaalis di jël ay numéro di woote ba liy fekk leen ci. Du ngeen nekk ay nit.
Yow loolu du plaignard soxna si, loolu du problème. Instant yii nii fexe na tout nga wàcce ko gaaw balaa mu expiré, mooy bañ mu expiré wu ci biir compte bi. Waaw, appel sa yaay wala nga kii ko avec matul une minute de, nekkul looy joué waat de. Da nga koy wàcce automatiquement.
Dégg, dégg. Waa jeen koy baab ne ko warul mot une minute, gaawal wàccee ko balaa muy perte. Léegi soxna si lu mu dee dee dina rey ji boppam wuti 35 000.
Yaay dof dëgg dëgg dëgg. Après nga ñëw ne xaaral ma dem ci Kaliphone. Man lii dinaa la tontu wala di la ko live aw ma jot bi sax. Moo tax ma ne la sama WhatsApp bi du foowukaay. Ba ñu si bëri dañuy ñëw Kaliphone kii mu ngi def naan mu ngi may kii mu ngi day maye ma yónnee ko xaalis jotuma du ma leen sax faale. Yéen bu ngeen yaakaaree Kaliphone day taal live rek ku si jóg rek bu safee puub sax ne xaar ma dem Kaliphone tey journée bi yëpp puumoo yéen ku ngeen yëpp da ngeen di font rek.
Sëñ bi, man fi mu nekk nii de wër na Yàlla, boo gisee sax may jéem a dugg ci yéen nii, xam nga barki démb message naa la dina ñaan si paasi gàmmu yi. Damaa bëgg a député, damaa bëgg a def benn business boo xamante se ni mooy loolu, dinaa am si lu ma jàpp. Wër na Yàlla, moo tax démb bi ma lay woon naan la ci paasu gàmmu yeeg yooyu. Wéef bii nii ma la envoyé xaalis bi nii. Sama wéef yi déglul, sama wéefu yaay la. Damaa yor ñaari wéef. Ñaari sama compte.
Doom bi mooy jooy si wet bi di ko naan yaay bu si dugg, yaay bi du si dugg weem weem. Doom bi ngi gis mu naan déglul, mu ngi wax doom bi déglul, te pourtant doom bi nga koy avertir fii yaay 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 di ko sax pour bu mu jóg waa ji. Yow gis nga waa ji ci TikTok ne day may paasu mag gàmmu, nga contacté ko mu ne la paasu gàmmu jeex na, ne ko jërëjëf, waaye jeu bee fi des, nga ne ko jeu bi jeu bu lan la ba nga yónnee junni boo xam ne dof ñëw na mu ne léegi gagné nga, il faut nga yónnee 35 000. Du yéen a ngi seetaan suba dem leen ci TikTok bi gisaat nit naan day may 25 000, day may 30 000, ngeen di koy fekk ci ay dof ngeen. Déglu déglu.
Mi ngi noonu 463 yi sax man xaw ma kañ la ci nekk. Xaw ma kañ la ci dugg léegi.
Dama xam ne loolu kese moo ko mën a wàcce. Xaalis bi dafa bloqué wu ci compte bi, 35 000 rek moo ko mën a wàccee, sinon bu yàggee ci compte bi day expiré wu. Mais vocal bi déglu ma ko sax ba mu jeex parce que damaa jàpp moo tax damaa nekk leneen ndax damay bañ a.
Booy nekk Sénégal di arnaqué di jàpp ay dof ci TikTok bi, du ay dof ngeen. Xam nga lii mu doon nga dem police wala numéro bi sax, mais police moo amul jot sax arrêté booy yi comme ay dof ngeen. Yu mel ni mooy nga dem def taatu neen rek ñoo ñëw laal la nice, après nga ne xaw moo kan moo ma biiral. Wéeru leen, dof yi ngeen doon. Dof man ku dof dama bëgg mu koy téegal
Xam ne loolu kese moo loolu kese moo ko mën a wàccee. Xaalis bi dafa bloqué wu ci compte bi, 35 000 rek moo ko mën a wàccee, sinon bu yàggee ci compte bi day expiré wu. Mais vocal bi déglu ma ko sax ba mu jeex parce que damaa jàpp moo tax damay.
Te boo moytul yónnee na ko de, dégloo gu ma yëpp, mais dina ko yónnee. Dégg.
157 000 boo ko jàppee yow loo bëggee mën nga ko ci def. Yow koo xalaatoo woon di nga jàpp 157 000 bi yow au lieu que 50 000 xaalis bi yéegal boppam ba 157 000 bloqué wu parce que li ma bind pour.
Mu ngi fen di dëraale, mu ngi fen booy bi, ay booy yu ndaw.
Pour jouer ko loolu noonu dépassé na limite boobu noonu. Moo tax mu
Man di wax dëgg 35 000 day jox fu ma ko yoroon nii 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 dama la koy envoyé, waaye man la problème mooy man sama compte gis nga ko ni 400 yi nii moo nekk ci sama compte bi wax dëgg fa Yàlla ñemewuma laal xaalis bu fa nekk.
Dégg compte bi ñemewuma fa laal, foofu rek la deewee. Kon loolu mooy compte yaayam am na xaalis mais mu ngi hésité. Waa ji dina ko iri kii buñ tegloo ba fin yónnee na ko le barki Rasulullah, parce que mu ngi naan sama compte 450, mais compte bii lu si nekk ñemewu ma ko laal. Compte yaayam xam na am na xaalis, boo demee yaayam jaay na jën ba sonn def si compte Wave am ba natt yi mu jël ko.
Man di wax dëgg 35 000 day jox fu ma ko yoroon nii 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 dama la koy envoyé, waaye man la problème mooy man sama compte gis nga ko ni 400 yi nii moo nekk ci sama compte bi wax dëgg fa Yàlla ñemewuma laal xaalis bu fa nekk parce que xaalisu jàmbur bëgguma kaa laal te xaw ma après nu muy demee. Man bu fekkoon bi ma la envoyé 5000 bi expliqué woon nga ma ci yëpp, kon man du ma jéem a.
Léegi gëmloo na waa ji ne beneen compte bi am na xaalis, boo ko xoon amoo sax waa ji découragé. Léegi lii day gën a tax waa ji day ñëw.
De toute façon loolu kese moo ko mën a wàccee de, te bu yàggee nii dama koy bàyyi perte compte bi de. Moom wax dëgg na Yàlla li ma mun yëpp defal naa la ko moom. Parce que c'est la première fois may wax nit soo naa ko wàcceel remise bi lii ak lii, yow lii nga am nii sens ko parce que mun na ñëw sax par un mois.
Dafay baax, dina ñëw.
Problème ça dépend rek lay ñëw. Yow tombé nga ci da ngay profité nga xool, dama nga xool kenn koo mën a ab nga wàccee ko. Boo koy wàccee bu dee wóolu woo, boo koy wàccee nga woo ma appel nga def haut-parleur. Bu defee haut-parleur boo ma envoyé xaalis bi pare ma envoyé waat la ko noonu te doo coupé, gënoo yomb.
La ilaha illallah.
Affaire bi nu ma koy wàccee, man ma yaakaar ne yow yaa koy wàcce. Danga may envoyé xaalis bi rek wala.
Nu ma koy wàccee moom mu ngi si nu ma koy wàccee ba léegi jàpp na ni 155 000 si dañoo si di laajte nu ma koy wàccee.
Yaakaar ne yow yaa koy wàcce.
Dégg dof.
Boo ma envoyé 35 000 ma débloqué la ko, wàccee ko automatiquement, loolu laa wax.
Xaaral ma jël ci sama xaalisu yaay bi rek.
Xaaral ma jël sama xaalis yaay bi, da koy wàccee, da koy jox. Xaaral ma jël ci sama xaalis yaay. Non, moo tax buy téye yónni ma 1000 audio naan Kaliphone dimbali ma, dimbali, dama laa mën a dimbali. Nañ la rey, nañ la rey. Xaalis yaay moo maanoo looy jëli sa xaalis yaay di ko jox nit koo xam ne xamoo ko, gisoo ko, xamoo fu mu dëkk. Loolu bokkul ci dof. Xamoo nit ki, xamoo fu mu dëkk, muy toog à distance wax ak yow, nga jëli sa xaalis yaay nga yónnee ko ko. Koo xam ne nee na gagné nga 155 000, 35 000 la koy wàccee, moom du jël 35 000 mu wàccee ko si sa 155 000, nga ne ko may naa la 50 000 yi. Ngeen nekk ay dof. Déglul.
Xaaral ma jël ci sama xaalisu yaay bi rek ba xam. Fi mu ne nii man damaa ragal. Nekk nii damaa ragal, damaa nekk di insister nii. Da jël sama xaalisu yaay bi envoyé ko ba pare. Mooy loolu ma ci am ay problème.
Man xanaa man bëgguma ko am, bëgguma ko xam ne amul ci man confiance. Man boo amul ci man confiance rek, bul jouer sax, bul jouer, billaahi. Man lii la, man lii laa gën a bañ ko àdduna, mooy ni koo xam ne daf ma jox xaalisam pare di hésiter naan kii dama ko ma joxee li wala lii ak lii di lay xalaat. Non, non, yooyu loolu du fi am bu soobee Seydina Muhammad. Te li may def nii def ma ko pour dara, dama koy def ngir Yàlla rek tax.
La ilaha illallah. Mu ngi wàcc Seydina Mohamed. Fu mu ne nii kay jigéen la de, moom góor amul yërmande dem. Mu ngi xool nu mu téegalee xale bu jigéen bi. Fii la Sénégal toll. Cootul dem. Booy yi ngay gis ñu jékki-jékki rek dee si Jakarta. Maire bi dem liggéey, jaay ji ceebam wala jaay ji xaw ma lanam. Dof bi man gis nga bu ma doon yaay xale bu jigéen bi dinaa téegal ndeyam ba nga xamante ni. Changé leen seen compte Wave yi, maire yi. Change comme seen dof bi ay dof lañ. Seen Wave yi bu leen leen ko dénk, yéen a ngi si jumbaxulaay bi, maire yi. Seen naanaa yi ngeen di jaay di jël seen xaalis seen ci Wave, seen doom yi ngi jël seen Wave di ko jox ay dof ci mbedd bi.
Baax na. Léegi su ma la envoyé 35 000, léegi kañ laa kañ soo ko wàccee, kañ nga ma koy envoyé?
Bu ma la joxee 35 000 yi, boo ko wàccee, kañ nga ma koy envoyé? Foofu la toll fu mu toll nii. Mu ngi tolloon si noo koy wàccee, yaa koy wàccee wala maa koy wàccee. Mu dem ba ne xaaral ma jël sama xaalis yaay. Léegi mu ngi toll si boo ko wàccee, kañ nga ma koy envoyé? Envoyé doo jot dara.
Baax na.
Non.
Léegi su ma la envoyé 35 000, léegi kañ laa kañ soo ko wàccee, kañ nga ma koy envoyé?
Même une minute, matul une minute de, matul une minute.
Nee na matul une minute. Xam na ni jàpp na ko, da koy rey. Kañ nga may envoyé? Du mot une minute. Du ko wax ay 2 jours wala 3 jours. Du mot une minute, mooy dëgg. Boo ko noon fii ak ngoon dina ni xaalis sama yaay ngoon daf koy soxla. Moo tax booy bi ne ko du mot sax une minute. Déglu.
Même pas une minute, matul une minute de, matul une minute. Wàccee matul une minute. Boo ko envoyé automatiquement dama koy wàccee, envoyé waat la ko. Léegi boo koy envoyé, nga envoyé waat ma numéro bi ma koy envoyé.
Envoyé naa la ko de.
Wuy sama Wuy yaay.
Xoolal.
Egg na si envoyé naa la ko xoolal. Envoyé naa la ko xoolal. Joxe na xaalis bi, joxe na xaalis bi. Envoyé naa la ko xoolal. Coottu xoonam foofu la toll.
Envoyé naa la ko de. Xoolal.
Ndeysaan.
Baax na, maa la koy wàccee, numéro bi laa koy envoyé waat.
Maa la koy wàccee.
Waa, ci numéro bi nga ma koy envoyé. Fi mu ne nii de, barke Yàlla, fi ma toog bu ma ëmboon léegi tey ma wasin. Mère bi xam ne dafa bëggee bëggub dërëm, raas la ma nar a tëggal.
Bu ma daal la wax sama si. Baax na, maa la koy wàccee léegi léegi.
Coottu ndey.
Barke Sëriñ Tuubaa, doy jaaxaan. Sama yaram baa ngi ne ñoo ko ñoo ko fi mu nekk nii. Mère bi bëggee te ñaaw laa miñ teg si fi mu ne nii, yooyu laay xalaat fi mu nekk
Nga jël xaalisu yaay di ko jëw.
Yàlla baax na. Yow mi woote naa ba sonn. Maa ngi patienté rek. Yow mi maa doo nekk si réew mi.
Woote dafa sonn, maa ngi jëlu ko. Mu ne maa ngi patienté koo xam ne dafa loolu une minute, une minute xaalis bi wàcc, une minute nga toog. Maa ngi jooy sax. Soo coot nde nii lañuy dem di joxe seen taati, ñu leen di nax, di nanguwaale seen téléphone yi. Dof. Non, Sénégal bëri dof.
Moo tax TikTok bi ay commentaire u dof ngay gis parfois, dof yee bëri si TikTok bi mooy nii rek, déglu.
Yow mi woote naa ba sonn. Maa ngi patienté rek yow mi. Maa doon nekk fi man ko maa ngi commencé kii ay problème. Ah, fi ne nii damaa jaaxle de barke Sëñ Tuubaa. Yow de xanaa sañoo ma def lii ak liñ waxante lépp ak li ma la wax lépp, xanaa sañoo ma def nii. Maa ngi lay woo, yaa ngi nekk en ligne, jëloo ma. Man li nga ma bëgg a dugal ni man xaw ma ko. Su fekkee ne man fu mu ne nii xaw ma sax lan laa war a xaw ndax instant bii nii, barke Serigne Touba Mbacke, damaa jaaxle bay bëgg a dee. Parce que xaalisu jàmm bi ma jël transféré la ko te retiré nga ko ba pare, mënuma ko jëlaat. Sëñ bi, maa ngi lay message rek nga gis.
Boobu ba léegi balaa mu yénnee xaalis bi, saa yu audio waa ji da koy audio, mais boobu ba léegi moom rek mooy audio. Xoolal ba muy naan sama compte yaay bi am xaalis, bu audio waa ji rek waa ji da koy audio. Maa ngi jooy sax. Non, c'est très sérieux. Non, vraiment dof baaxul. Bu audio waa ji rek waa ji da koy audio, mais boobu ba léegi moom rek ngay déglu ay audio, moom rek mooy audio fu mu toll nii, moom rek mooy wax. Waa ji teg na ko fële, dem na yoonam. Déglu.
Sëñ bi, maa ngi lay message rek nga gis sama message, tontu woo ma.
Maa ngi jooy sax, c'est très sérieux.
Man nag maa ngi toog di la déglu fii ak suba nga delloo ma sama xaalis. Man jeune soxlaatuma, delloo ma samay 40 000 yi nga xamante se ni moom laa la dugaloon, ma delloo ko borom. Yaa ngi may dégg? Dugg naa ci sa compte nag, li ma téléchargé nii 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 ba envoyé la ko nii, yaa ngi koy gis. Duma def, duma réagir, duma def dara de, damay toog di la déglu ba fii suba. Bu ma envoyé wut sama xaalis, vidéo yi ngay gis nii ak sa numéro téléphone yi ma yor yépp ci Kaliphone Sall la jëm. Lu leer nag laa la wax. Maa ngi doon déggante yow nice, ma lay message nga may tontu. Bi ma la envoyé xaalis ba léegi message wu ma, maa ngi lay message li jënti woo ma, faale woo ma. Du ma la wax dara nag, damay toog di la seetaan.
Dégg si Kaliphone Sall la jëm. Xoolal booy bi, compte am mu ngi nii si TikTok bi. Xoolal compte bi nii la tudd, Bamba Fall. 85 000 dof ñu ngi abonné si moom, moom abonné wul si kenn. Boo duggee si compte ba mu ngi fa def ay xaalis, ay xaalis yoo xam ne day dem Google télécharger ko, dinaan paasu gàmmu, paasu màggal, ku bëgg business. Da ngay dugg si TikTok bi, lii rek ngay gis, naan ku bëgg nekk millionnaire, ku bëgg nekk milliardaire, ku bëgg am xaalis. Bu ko defee ngeen to contacter leen, ñu nax la seen 30 000, 40 000. Ban nit mooy am alal ci Sénégal ñëw di ko exposé nii si TikTok bi? Wanu leen kanamam, wanu leen daram, lu dul téye ab loxo rek. Lii yëpp dañ koy télécharger ay Google. Ñëw ne xoolal, 85 000 dof abonné nañ fi, 85 000 dof abonné nañ, moom abonné wul ci kenn, tuddee boppam Bamba Fall. Vidéo bu mu def moom ay vues, booy nekk foofu di commentaire. Léegi gis nga, xoolal 35 000 yu mu ko Wave ya, tur bee nekk nii, a Fallu Fall 76. Gis nga ko, njëkkoon na ko yónnee 5000, 5000 ak 35 000 muy 40 000. Gis nga ko, turu Wave bee nekk nii. Waa Wave mën nañ gis lii rek bloqué ko sax. Leer na, mu ngi noonu. Xoolal fii ba téegi, déglul audio yi.
Kaliphone, ça va? Ci loo nekk?
Dégg.
Yaa ngi ci jàmm? Naka mu?
Fii la ma audio yi.
Yaa ngi am jàmm? Man de waa ji nii dama koy gis ci TikTok bi. Ma gis ko muy def ay retour. Ma daal di koy envoyé message WhatsApp.
Dégg.
Ma koy message.
Fii la ma audio yi di ma wax problème bi, ma énervé nga ay dof lañu. Déglul, xoolal vidéo yi.
Gannaaw xaalis bi ñëw na, ñëw na, ñëw na kay. Billaay yow gëmeewu ma ko.
Dégg.
Temps yii dafa am.
Yii lay dugal ci compte TikTok am, yii lay dugal ci compte TikTok am, ay complice, ay jigéen naan grand xaalis bi ñëw na. Bu ko defee yenn dof yi dégg ko naan eh comme kii jox na xaalis, xaar ma dem ma joxe ji. Ay complice am la am. Déglul xale jigéen ñi, déglul.
Gannaaw xaalis bi ñëw na, ñëw na, ñëw na kay. Billaay yow gëmeewu ma ko.
Dégg.
Temps yii dafa am.
Dégg, yii da lay dugal TikTok am. Dégg, Naan gëmeewu ma ko, xaalis bi ñëw na, dégg.
Gis ngeen li ngeen di envoyé, ñi envoyé, gis nga 5 000, 10 000.
Gis ngeen.
Ñi envoyé.
Gis ngeen TikTok bi, ñii ñëpp dañ koy envoyé ay 10 000, ay 10 000. Ñii naan dugal naa 5000, defal ma ko 150 000, dugal ma 10 000, defal ma ko 200 000. Ngeen nekk foofu nekk ay dof. Du yéen a ngi toog fii di seetaan. Suba ngeen dem gis ku taxaw ne day may xaalis, ngeen di dugal naan dugal naa 10 000, defal ma ko 200 000, dugal naa 100 000, defal ma ko 1 milliard. Ngeen nekk ay dof. Nit bu amee xaalis bu maye dina leen laaj 10 000 wala 5000? Nit bu amee xaalis bu mu maye dina leen ne da ngay yónnee 10 000 mu defal la ko 200 000? Doo jot dara. Dof yi ngeen doon déglul.
Gis ngeen li ngeen di envoyé, ñi envoyé, gis nga 5000, 10 000 ak 15 000, ñi envoyé, ngir Yàlla capture leen, ngeen envoyé capture.
Gis nga.
Envoyé dafa bari.
Gis ngeen ñii ñëpp ay dof yi envoyé la, xool leen dof yi.
Yéen tamit, yéen ñi xam ne da ngeen bëgg a jouer.
Dof yi.
Mun ngeen ma message ma jouer leen. Ñi envoyé kii, capture leen capture parce que envoyé dafa bari.
Dof yi. Dof yi.
Moo seen tur yi feeñ, moo tax ma nëbb seen tur yi.
Dof yi.
Lee leen def capture, dama envoyé capture yi. Ñi bëgg a jouer tamit.
Dégg Lii lay dugal ci compte TikTok am, xoolal.
Waaw, Martin moo ma envoyé 5000 pour ma tegal ko ko ci bonus bi.
Dégg naan ay bonus balaa TikTok di ma daggali sax, naan Martin moom ma abal 5000, day di fen. Moom ci boppam mooy dem di ko carte yee di perte naan Martin moom ma jox 5000 ma tegal ko si Yàlla TikTok bu mu dagg sama live bi sax yi mu gis nii muy jëli turu Martin. Femme bi continuer di ma woo. Li ma ko audio dafa leer, lii de laa ko audio.
15 000 di ko jox.
Lii.
Soxna si, sama téléphone bi du pour foowaay. Ok, woote yi bëri yeeg sa message yi. Bu ngeen nekkee ay dof dem ci TikTok bi ñu leen di nax, bu ñu leen naxee pare pare ngeen dem ci Kaliphone. Nañ leen continuer di nax comme yéen wéeru leen. Ay nit taxaw naan paasu gàmmu, ah nga jël sa 15 000 di ko jox. 15 000 yooyu mënoon nga si paas gàmmu. Naxaguñ leen sax comme yéen du ngeen dem ak seen xel yi. Da ngeen toog si TikTok bi mel ni ay dof. Ban nit nga gis mu toog si TikTok bi mu naan ay jox ma 15 000 ma defal la ko 200 000 ak ma defal la ko 150 000? Chaque jour ñu nax leen. Du da ngeen bëgg lu yomb. Baax na, dem leen. Sama téléphone bi pour foo bul woote waat de. Walaay.
Du pour foo. Boo ne woon dinaa la dimbali, suba beneen dof lañ koy nax. Lii nga leen di tontu mu saf sàpp si moom. Bu ko defee bu rombee si TikTok bi ëllëgi si biir kuy naan ku jox 5000 am 150 000 day saaga ndeem. C'est tout. Baax na si yéen. Déglul mu audio waat, mu déglu mu audio mu sax, déglu lu mu wax.
Ay waay, teg maa dimbale rek ngir Yàlla.
Dimbali.
Man kii nii envoyé wu ma ko sax 5000, envoyé wu ma ko 15 000 de, dama ko envoyé 5000. Mu jël 5000 bi mu ne joué na ko, fekk dafa am benn jeu bu mu ne moom lay joué. Loolu la wax, ma envoyé ko 5000. Mu pare daan may envoyé, daan ne ma gagné nga, waaye pour xaalis bu mën a génn. Billaahi, loo wax, loo wax, loo wax rek dëgg la, waaye aw ma woon pexe. Téléphone dimbale ma ngir Yàlla, jëm Sëñ Tuuba. Kii 40 000 francs laa ko envoyé, 40 000. Dafa maa njëkk a laaj 5000, ma yónnee ko 5000. Mu daan may woowaat ne ma da ngay dugalaat 35 000. Daan ne ma jeu bi joué naa ko ba gagné nga 167 000 la ma wax. Daan ne ma pour xaalis bi génn da ngay envoyé waat 35 000. Mu jël sama xaalisu yaay yónnee ko. Ay waay, dimbali ma rek ngir Yàlla jël.
Mu jëli sama xaalisu yaay.
Sëñ Tuuba, loolu dimbalee ma.
Dimbali ma si jëmm Serigne Touba. Ay dof. Dof yi ñoo fee ci commentaire yi di commentaire rek, di xase, di saaga rek, nekk ay apprenti. C'est-à-dire Sénégal moo bëri booy génération tay bi, seen xel yi seen tuuni la nekk. Da nga doon gis ñun bañ nekkee xale, am na ñu doon jël ay micro di ko takk, nit ñi wër leen, mu jékki-jékki génne xaalis bu bari, jël benn nit taxu naan ngëbal, ngëbal sa loxo bi, ngëbal la maam borom Touba, maam borom Touba, ngëbal bu baax, ngëbal bu baax, ngëbal. Bu ngeen paree ñëpp jóg, ñu ne ñëw leen ci oto bi. Dof yi dem ci oto bi di joxe ay téeméer daan sangat pour xaalis. Li muy wax foofu yëpp ay xaalis yi ñuy luxus ba nit ñi gis. Après mu ne ku bëgg si secret bi ñëwal ci oto bi. Sénégalais yëpp rang foofu. Ñun ba ñu nekk xale yooyu lañ doon gis. Sénégalais yëpp rang foofu. Boo ñëwee rang fekk waajee foofu ak yére mi tilim, loué benn kalandoo, jékki-jékki naan barke borom Touba, barke ñoo yëpp am borom Touba. Ak ñoo yëpp maam borom Touba ak sëñ Fallou. Lay sëñ Fallou ëllëg yowmal xiyaam dina téye mbolde, maam borom Touba dina téye mbolde.
Kuy tappale rek ne barki Sëñ Fall, kuy tappale rek ne barki Borom Touba. Da ngay gis gars yi, xoola, dañuy ñëw wut micro yooyu ñuy defee jàng yi, ñu def bi haut-parleur, bi haut-parleur, te seen micro yi di wax naan jékki-jékki naan jinne bi demal, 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 ñëwaatal, ñëwaatal, e xale bi kaay, xale bi kaay. Ñu andi benn xale bi si géew, jékki-jékki naan ngëbal, ngëbal bu baax, ngëbal, ngëbal, te bopp xale bi, jékki-jékki sóob barki borom Touba, barki borom Touba, barki borom Touba, barki borom Touba. Dof yi ci wet bi yëpp nga xam ne moom ay moriitaloo dof yi naan waaw waaw, akasa maam borom Touba, akasa Serigne Touba, ñooy dof kay. Tun dem waa ji micro bu mu yor bi rek du micro bu baax. Micro boo xoolee ñu ngi ko def ay scotch, ñu ngi jël genre ay mouchoir takku ko ci bopp musu micro ba, mu naan dalay jox garab nga am xaalis. Nit ñi wër ko foofu, perte fa seen temps, toog du fa génnee dara, naan ngëbal, ngëbal bu baax, jékki-jékki ngëb rek dugal ci poosam, naan demal toog, demal toog. Jékki-jékki naan ñëw leen ci oto bi, ñëw leen ci oto bi. Da nga ñëw toog ci oto bi, mu jékki-jékki ne la liy sangat la, ci 2 fan da ngay am xaalis, 200 la doon ña jox ko 400. Nga jékki-jékki naan 30 laa fi yor de, waaw bàyyi ko fi nga dem, bàyyi ko fi, demal, demal. Mu jël këriñ ak këriñ ak xooxu buy. Non, ATM Seck maa ngi lay nuyu. Këriñ ak xooxu buy, ah, lëma sa loxo ci mbuus ne la ngëbal, ngëbal, nga daal dugal solo, egg sa kër wut ndox sangoo ba sa bopp maam bi metti, foofu ngay gën a soroxee. Non, c'est-à-dire sénégalais moo bëgg lu bon. Ñun ñoo juddoo ci pour ay affaire de naxel, ñu ñuy nax. Di nga romb fii ci Europe bi ab tubaab ñëw, ñu naan kaanay da ngay joxe 10 000 ñu defal la ko 15 000, da ngay joxe 20 000 ñu defal la ko 30 000. Dof yi ñii yeewu nañu. Tubaab bu la rombee ci mbedd nga naan kaan ay 10 000, 15 bala mu romb réseaux sociaux nga naan boo dugalee 10 000 bi yoo xam ne 15 000, te ne regarde-moi ce escroc là, regarde-moi ce escroc là. Dañoo yee seen askan, dañoo yee seen askan. C'est un escroc, c'est un escroc. Mais Sénégal ngay gis TikTok bi booy bi am 85 000 abonnés, ay nit di yónnee 20 000, ñi yónnee 10 000, te du moom dong. Moom parfois ma jékki-jékki nit ñëw, Kaliphone na nga def, King Saliou moo arnaqué sama 20 000. King Saliou waaw daf moo jël sama numéro, ma woo ko mu ne naa ko jox 20 000, dina ma jox 500 000. Mooy booy yi toog ci TikTok nga xam ne yoruñ sax voix King Saliou, def photo King Saliou, jékki-jékki naan man la King Saliou, man la King Saliou, bul ma woo, danga may yónnee ci WhatsApp bi, boo validé après nga woo ma. Nit ñi di yónnee di validé. Parfois nit ubbi compte Facebook naan man la Marème Faye Sall, man la Marème Faye Sall, ça va Marème Faye Sall, damay faj ay nit, dama bëgg ay nit ñëw naan kii moo ma nax, Marème Faye Sall moo ma nax. Ay dof, ay dof. Laa ilaha illallah. Nit ki li nga gën a bëgg rek ci lañ lay naxe. Bu nit ki téye xaalisam nii ne la boo ko joxee 50 000 mu defal la ko 250 000, jàppal ni ay nax la. Mooy li ma doon toog fii di wax ñoom xaw ma The King Maam Thierno, sénégalais bari mere ma, ñoom ñëpp ay dóorkat lan. Fii lañ toogoon jékki-jékki naan dañuy dem yëmbal muslaay xaw ma lan ak lan, waa naw lay dem foofu, naw lay chaque jour ñu ngi dem ay xew di ñaanaatu. Bu doon waa jooju mën na def nit milliardaire, waa nawle yi dañuy démissionner pour dem ay xew. Xaritu waa jële ñu di jox na leen ay garab, dañuy toog seen kër ñu nekk ñoom ñëpp ay milliardaire. Mais ay fen la, barki Rasulaay, ay fen la. Jékkati garab naan bii mooy garab sàngat jooni jooni patati pata, butel 100 000, butel 150 000. Boo jëndee benn butel mu ne la war nga jëndaat yéen ñett butel, ñett butel 300 000 nga ñëwaat. Am na ñoo xam ne 20 butel lañ jënd. Ñii nekk Italie, ñii nekk Espagne, ñii nekk Amérique. Non, sénégalais moo bëgg ku koy nax. Benn Kaliphone bi nga xam ne yeewu na as tuut, bu ñëwee di leen expliquer nit ñi nag Kaliphone dafa soxor, Kaliphone ak a bon, xol bu bon la yor. Maam Thierno Fall sa king, yàllaa ko may alal gi mu yor, yàllaa ko may lu ko yàlla may. Kuy baayam ci Sénégal da ngeen dégg baayam am na alal, kuy yaayam na leen woon yaayam wala papam wala ay frère am. Moom rek ngeen di gis mu ñëw gëm affaire furu fara def ak ay jinne, ñu jox ko xaalis mu def ci valise, du lekk xaalis bi. Mu ñëw di leen di naxee ci butel yooyu muy jël def ci ay ndox, ay farine, mu yëngal ko, fuural ko, ne leen lii jooni jooni, lii booy tëdd ak sa jëkkër, lii boo amul doom, lii boo amee rab, Lii booy wut visa, lii booy wut kayit. Comme sénégalais yooyu lañ bëgg, si yooyu lañ leen di naxee. Da ngay gis nit nekk ba Amérique, au lieu mu déglu Kaliphone lu mu koy wax de, day xool Kaliphone, mu ne Kaliphone bi ku soxor la. Jékki-jékki woote: "Salaamaaleykum, na ngeen def? Waaw, man la Khoudia, maam Thierno The King laa soxla woon. Waaw, maam Thierno, na nga def waay? Ah, man de sama affaire yi dafa tëju léegi, dafa tëju lool. Maa ngi Amérique waaye dara doxul waay." Maam Thierno: "Waaw, na nga def waay? Waa, jàmm rek kay. Barke Cheikh Rafal, barke Cheikh Rafal. Na ngeen def waay? Barke borom Touba, barke borom Touba. Waaw, loolu de, loolu lu yomb kii la. Da ngay jënd ñetti jooni jooni, boole sa ko ñaari faxas." Tunde. Non, vous êtes malade. Vous êtes malade. Vous êtes malade. Vous êtes malade. Non, c'est très sérieux. Yow nga nekk ba Amérique, nga yëkkat sa téléphone, woo sa papa, woo sa yaay, woo sa xarit, di kaf ak moom, nga ne xaaral ma woo kii sëriñ la. Affaire yi dafa dëgër. Mu ne la jëlal ñetti jooni jooni, jooni jooni bu ne 100 000, muy 300 000, nga boole si ñaari faxas. Waaw, ñaari faxas. Ñaari faxas yi maa ngi ko doon jaay 125 000, mais mën naa la ko defal bu ne 110 000. Ñaar nga si jël. Waaw, après boo koy nga jël cuuraay bi, cuuraay bi. Waaw, nga boole si cuuraay bi. Cuuraay bi moom da ngay jël ñett, parce que jàpp na dof, jàpp na dof. Da ngay jël ñett jooni jooni, ñaari faxas, ñaari cuuraay, day ñëw si leneen. Nga jékki-jékki lépp lépp lan la, lépp lépp dina nekk ay 1 million 200, mais mën naa la ko defal 900 000 comme client bu bees nga. Boo ko jëfandikoo daal 15 jours, incha Allah di nga gis affaire yi rek, nga daal di wéef. Nga sangu ko 5 ans, sa dara dox. Butéel yi da nga koy mujj sànni ci. Yéen nii di ma seetaan, yéen a ngi nii di ma seetaan. Day jékki-jékki ne la da ngay jël ñett faxas ak ñaari jooni jooni ak cuuraay bi. Waaw, cuuraay neexal bi. Waaw, ak jaaro bi, jaaro bi ak jaaro bi, jaaro bi laa la fàtte wax, jaaro bi, jaaro bi. Daakaande bi tamit am na de. Daakaande mooy seytaane. Daakaande bi moom pour seytaane yi, xam nga seytaane, daakaande, waaw, nga kii ko njaboot gi, daakaande seytaane bi. Buñ jàppee client, noonu la ñuy jongalee client bi, noonu la ñuy reyee client bi, parce que dañ lay rey boo xamante ni yow pour boo ñëwatul sax garaawul, am nañ si yow. Fekk yow jooni jooni bu ñuy wax ak ndoxu faxas bi, ab kenkeliba la ñu jënd fële dute. Ndox seerul Sénégal, jël seen ànd, jël kenkeliba bi, jëlaale jar, def si jar bi, sotti sa tuuti haricot, vertal ko, wuti ji ay bouteilles yu gaay di sànni, jënd bouteille bu ne 100 francs wala 10 dërëm, jël seen temps loog yow bouteille bu ne nga jënd ko 100 000, te ñoom duñ ci fere 1000 francs. Chaque bouteille ñu am bénéfice 90 000. Science al ñu jaay ñaata bouteille, dañuy am alal, parce que sénégalais loolu lañ gëm. Ban tubaab ngay woo fii ci France mu lay naan jëlal jooni jooni bi, jëlal fii? Tubaab boo ko woowee ne ko woy, ça ne va pas ces temps-ci, daf lay ne xanaa ça fait longtemps tu n'as pas parti au travail. Tubaab loolu la lay wax. Boo toogee ne ko ces temps-ci j'ai pas beaucoup d'argent, comment ça, tu es en vacances? Parce que day xam ne l'argent liggéey moo la koy jox. Tubaab boo ko woowee ne ko wu ces temps-ci vraiment je suis épuisé, mu ne la qu'est-ce qui se passe, j'ai pas d'argent. Comment ça, tu es en vacances ou quoi? T'as acheté une bagnole? Yooyu lañ lay wax. Mais Sénégal da ngay jékki-jékki naan temps yi aw ma xaalis, ñu ne la kaa ñu ànd dem seeti Pa Diouf, Pa Ndiaye, Pa Faye, mu defal la ñaan nga am xaalis, patati patata. Loolu dañu ko mooñaale. Xam nga benn The King, gëj naa ko tudd sax, ma tuddaat ko. Bu toogee ci TikTok bi mu ne leen moom am na garab boo xam ne ubbeeku la, ubbeeku, garabu bayre, garabu am alal. Moom muy def promotion, di wooyu ji ay nawle yi, di wooyu ji ay bigi, di leen di fay pour ñooñu jàllale promotion. Ana bayre bi? Ana ubbeeku bi? Ndeysaan, sénégalais du ànd ak xelam. Xanaa balaa ngaa laax jaay, laaxa lekk. Man bu ma demee bay naan am, man teemaa commencé jaay garabu bayre. Ah, parce que 7 heures si suba, 6000 et quelques personnes depuis 23 heures ba léegi. Kuy am bayre kon maa la ëpp bayre. The King bu taalee live am du am 300 personnes. Foog mu jékki-jékki gis benn bigi di live, mu furux doolu dugg foofu, wala benn nawle di live mu def foofu demande, wala benn Kaliphone di live mu jékki-jékki def demande pour nit ñi di ko gisaale, nit ñi di abonné.
Yow am nga garabu bayre, mën nga jaay nit pour bu amee marché, clients yi di jóge Tëngéej, Ndar, di ñëw di jënd si moom. Yow ndeyu mbili bi nga am sa compte TikTok, boo taalee live nit ñi duñ ñëw seetaan, y a problème. Nga toog nga ne tu es un milliardaire, milliardaire boo xam ne 9 heures dina taal live am, ñoom naan barke maam borom Touba, barke maam borom Touba. Hey, milliardaire yi amuñu jotu TikTok bi. Non, TikTok bi bari nappante. Milliardaire amul jotu TikTok. Milliardaire bu xëyee day xooli tey bato bi wa ñëw na wala ñëwagul, wala businessman am yi nar a jóge Dubaï wala Turquie, est-ce que ñëw nañu aéroport, mu jëli leen ñu dem Café de Rome wala teeru bi, jël boisson, waxtaan, xool chantier yi booru Diamniadio. Milliardaires yi jot yooyu leen am. Milliardaire amul jot taal TikTok, ubbi valise am, naan barke borom Touba 5 millions ngi nii, barke borom Touba lii 10 millions la, barke maam borom Touba lii 20 millions la, barke maam borom Touba walis bii lu si nekk 50 millions. Di ngeen ko mës a gis depuis jamono Njuga Kebe ba léegi ñu ne la kii borom alal la, toog na si TikTok bi di ubbi portefeuille am? Di ngeen ko mës a gis? Ay nappe la, meeb la, néew di doole yëpp nag walis xaalis yooyu la ñuy gis def kooku yàlla. Benn Kaliphone bu waxee ak semisam ni Kaliphone dafa torox, dafa bon ak añaan, xol bu bon la yor. Lu waa ji yor loolu la yorul, moo tax muy mer. Buñ bëggoon am lu mel noonu am ko. Dem di gis ak ay sëriñ, di liggéey ak ay jinne, ñu lay andil valise xaalis, xaalis boo xam ne doo ko lekk. Lan ngay lekk mooy li ngay nax nit ñi di naan damay jaay garabu jooni jooni, damay jaay garabu kàttan, damay jaay garabu sangam sangam. Xaalis boobu ngay récolter pour mën a fay sa kër, di mën a jënd ceeb, di mën a jënd loon boisson. Mais xaalis yi ngay wane si valise yëpp multimilliard, loolu doo si laal omelette, mënoo ko si defar. Barki Rasulullah. Ah, kii nee na Kali Bamba supprimer TikTok. Non, gel boobu bu demoon tey police, à travers numéro bi dinañ ko mën a gis, dañ koy localiser, dañ koy jàpp. Ku muy wax ak téléphone ak yooyu dañ koy jàpp, arnaque lay def. Mais man maa amul ay jot yooyu quoi. Man maa amul jot yooyu parce que booy dama bëgg ñu leen di nax, nañ leen di téegal, parce que da ngay ñëw toog fii di waxtaane lu am solo, booy di naan xoolal Kaliphone dof bi, xoolal dof bi, fekk yow yaa leen ëpp expérience. Yàlla dafa dogal bés bu ne moo ko. Man jànguma, sama njàng soriwul, CM2 laa yem, mais Yàlla dogal na sama biir bopp bii ñu bari ñaanoon nañu Yàlla am lu am sama bopp bi de, macha Allah. Man sama xel day mbalax. Man nit daf may xool xam li may wax rek mu jëli. Connaisseurs yi nandi tey dëgg, buñ toogee jàkkaarloo Kali nii dinañ xam ne champion dëgg ngi ni toog. Du ma jaay sama bopp nag, mais connaisseurs yi, anciens yi, capot yi, buñ toogee dinañ fier, dinañ ne vraiment capot gi nii di wax ki boo ko dégloo muy wax rek di nga xam ne du ngaaka. Mais xam nga TikTok dafa bëri ay dof, yenn dof yi Kaliphone, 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 fekk sa esprit nu mu leen dépassé du sax ndànk. Barki alxuraanul karim, billahi wallahi taala, jaayuma sama bopp de. Mais gis nga TikTok bii, ku fiy barbarlu naan Kaliphone maa ko ëpp bopp, boobu xamoo koy Kali. Dangay xool Kali ñan la foowandool, ñan la màggandool, ñan la fréquente ndool. Ñooñu dëgg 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 dañ ko dund ci terrain ba, xam nañ lu ma capable, lu ma capable, lu ma sañ, lu ma sañul. Mais TikTok dox daje la mbedd nii, ku nekk taal sa TikTok, ay dof yoo xamante ni dara nekkul seen bopp yi, ay kopp mu nekk seen bopp yi, kopp dara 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 dara. Bu ñu taalee seen live, ma ne la si benn 15 minutes boo toogee foofu di leen di déglu, vite fait da ngay zappé, da ngay dem, da ngay dem. Mais ce monsieur là, il fait que répéter, il fait que répéter, il nous emmerde depuis tout à l'heure. J'ai resté 15, 20 minutes, mais vraiment il fait que répéter. Dañoo tëdd ban heure laa taal live? 23 heures, il est 7 heures suba. Est-ce que toog ngeen fii naan Kali mu ngi répété di répété waat lii la waxoon dans 2 minutes, lii la waxaat kat? Lu ma si jaar du ma si ñëwaat. Yàlla daf ma dimbali si côté boobu. Billaay wallaay taala, lu ma Yàlla dimbali ma andi benn sujet wala andi benn débat, boo toogee sa kër dëgg nga osé nice toog nii Lu Kaliphone wax day dugg sa biir nopp bi. Bu ma waxee A, da ngay xam ne A laa wax. Bu ma waxee B, da ngay xam ne B laa wax. Doo jékki-jékki naan: "Waaw, Kaliphone lan la wax nii? Kaliphone, il parle de quoi?" Da nga koy capter, dama la koy traduiral sa biir bopp bi. Moo tax ñu bari dañ ma doon toog ne: "Kaliphone, yow boo jàngoon communication, fu nit ñi jëm? Tu communiques bien, tu parles clairement, li ngay def da nga ko mën." Loolu nag moo metti yenn gars yi souvent. Man jayuma sama bopp, mais tout ce qui est réseaux sociaux, tout ce qui est pour wax, même ba ci ba ñuy def politique, ministre ak directeur yi boobu bu ñu ñëwee parole, Kaliphone day jël parole. Bu ma waxee ñëpp tàccu, parce que xam naa li may wax, maîtriser naa li may wax. C'est-à-dire nag souvent bu ñuy wax dañuy yuuxu, dañuy leneen, et puis mu ngi noonu. Xoolal dof yi naan ay Adamo mooy sa baay. Boo demee sa jongu-jongu waragul. Adamo, 1000 Adamo, 1000 personnes, 1000 Adamo, buñ jëloon seen xel yëpp ba ñuy doon 1000 Adamo, sama benn bopp bi moo ëpp lu nekk si 1000 bopp Adamo yooyu. Képp ku toog live Adamo di seetaan mënul débat, day réer ci biir waxam yi sax. Saa yi yow da nga baax sax may nga naan ay Adamo mooy seen baay. Dof yi nga doon yoon wér leen mooy dof yi rek. Mais xam nga ni Adamo buñ ko tegoon sur table, mu toog, ma toog, mu ñuy wax, ñi ñuy posé, muy tontu, may tontu, comme Yàlla ak Yàlla bokkul sax. Man na jéggi jéggi ay jàkkata ndayam wala ñàpp ndayam. Mais débat ci côté politique, ci côté société, ci côté jaar-jaar, ci côté wax loo xamante ni day jëriñ, yemuma fii. C'est très sérieux. Bés bu ne moo ko nag munoo toog nag ñëpp di la bégee. Non, day am ñu la bégee, ñeneen ñi duñ la bégee, ainsi va la vie. Mais ci côté réseaux sociaux, TikTok, kuy jékki-jékki naan Kaliphone Sall li mu wax ni, non, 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 day fekk Kaliphone li mu wax nga contre ko, parce que laal na sa politicien, laal na sa koo jàpp ne sa xarit la, jàpp na sa kilifa, patti pata. Maa ngi gis daggit vidéo moo gét, moo gét, moo gét, moo gét, moo gét. Dama gis dagg vidéo mu nekkoon Maroc, ñu posé ko ay question, mu ne non, nekkatuma ci showbiz, patati pata. 2 at ci ginnaaw laa génnoon ne leen moo gét yoratul dërëm. Wallaay ndeysaan. Ma ne bépp jeune bu Yàlla dogal nga nekk bitim réew am alal, Yàlla bu la Yàlla teg nattu comme ni mu tegee moo gét boobu. Maa ngi yeete, mais après nit ñi dañoo génn di def ay vidéo naan Kaliphone il est méchant, Kaliphone dafa soxor, Kaliphone nii, Kaliphone naa. Musuma soxore moo gën, mais ba ko Yàlla tàccoo mu am alal, fi mu waroon def alalam def ko alalam foofu. Jamono jooju mu ngi xëccoog ñoom Wally Seck naan duma seen morom, mais jamono ji gis nga noppi na. Daal caraxu Wally Seck sax moo gët mënu ko jënd. Daal carax bi Wally Seck di demee duus, moo gët mënu ko jënd. Te pourtant àdduna jayoon na moo gët, dafa yaakaaroon ni bu asamaan si doon woddu sax mu teeku di jël ay bowaar, xaw ma bowaar, xaw ma seen cigarette yooyu. Mais loolu du ñun, loolu du ñun. Yàlla may la alal, nga jóge ci dëkk boo xam ne dëkk précarité la, Sénégal, nga bàyyi fa ay village ak village ak village, sunu borom yóbbu la Amérique, nga dal ci am dara. Nga waroon ñibbi si Sénégal, wala sax boo ñibbiwusul Sénégal nga wut ay association yoo xam ne ñu ngi biir Sénégal, dem ba Tamba, dem ba Ziguinchor, dem ba Fuuta, dem ba Kaffrine, dem ba Fatick, gas fa ay teen wala def fa ay maternité wala maye fa ay affaires yoo xamante ni dañ ci bind don de Mo Gates, fii ak 1000 ans day des. Kon jamono ji bu daanu woon, nit ñi dinañ ne ah, ba mu amee alal de, vraiment jëndal na waa Fuuta ambulance, jëndal na waa Ndar morgue, jëndal na waa Touba nii saret yi moo ko mayoon, ñii Jakarta yi moo ko mayoon. Mais kenn gisul lan lañ doon gis. Jële ay jet privé, woo ay influenceur ñu lay sinap, Naan yesaay yesaay moo gét, naan courant de moromu pile, courant de moromu pile, yesaay maay seen baay sarab ndeem cootu deem. Tubaab bi ay multimilliardaire lañu. Doo gis tubaab naan yesaay yesaay. Mais xoolal si ñoom footballeur yi rek, ay Messi, alal gi nu yor, ay Lamine xaw ma lan, booy boobu nekk Espagne, Lamine Jamal xaw ma lan, booy nga xam ne ay booy ndaw lañu, ay 20 ans lañu am ak 18 ans, nga xam ne foo si ñoom la waroon gën a kii, ndax da ngay gis booy yooyu di tee ay sinap, ay yesaay yesaay. Alal ku dul jeex lañ yor, dañ dem jënd seen kër, investir. Messi kenn mësu ko gis ay yesaay yesaay, ay jet privé, ay bateau ki kenn xamut, nekkuñ ci yooyu. Yow sénégalais nga juddoo ci pauvreté, say maam pauvre, sa baay pauvre, sa ndey pauvre, Yàlla dimbali nga dem Amérique, nga dal ci coup, nga ne téye nga 1 milliard wala téye nga 2 milliards. Saawaay nga war a ñëw Sénégal fee, xool yan jigéen ñoo fa nekk, nga ubbi leen ay centre, jënd leen ay machine ñuy jàng ñaw, nga dem ci àll Casamance bi jënd ay machine dugub wallukaay, nga def ay don, nga war a dem folli ki ginnaaw Fuuta jënd ay sept places defal leen ko, même ay bu dee ambulance, ainsi de suite. Dara. Boulangerie tey waroon na fekk ñu ne boulangerie moo gën Pikine, boulangerie fekk beneen boulangerie bi ngi jaay pain 100 francs, yow nga ñëw jaay 90 francs. Waroon nañ jékki-jékki gis ñu ne épicerie ngan di magasin buy jaay ay ceeb ak ay dëwlin, ñu def ko ci diggi Parcelles Assainies, ñu ne épicerie moo gën moo gën a ngand ci biir Parcelles Assainies, comme nu ko tubaab yi di defee naan ay Elton ak ay Auchan ak yu kenn xamut. Dem am alal di dem di louer ji ay bateau, caga ji wër la di bàyyeeku naan na lamp yi tàq ak yu kenn xamut. Te bowaar la xaw ma cigare, boo tee xaalis di sànni si suuf, ñii di bale xaalis bi. Da nga gis américain wala tubaab buy taxaw di sànni xaalis, ay nit di ko bale. Léegi boo ñëwee nga wax loolu, yenn sénégalais naan Kaliphone il est méchant. Ana méchanceté? C'est dire la vérité. Y a pas de méchanceté, qu'on se dise la vérité. Moo tax ma leen ba ñu naan dëgg neexul, dëgg kaani la, koo ko tuuf day toxoñu. Dëgg yi laa leen di wax ngeen di mer. On ne peut pas comprendre un jeune jóge Sénégal bu pauvre, nga ñëw Amérique, Yàlla suturaal la. Jamono jooju tey fi nga juddoo, yaroo, màggee, secteur bi nga juddoo ci banlieue wala fu mu mënti doon, waroon nga fa marquer sa empreinte. Mooy def nga ci koñ bi benn boulangerie boo xam ne fii ak 1000 ans dinañ ne kii de ba muy nekk ndaw la amoon alal, boulangerie bi la ko tëgg, tey ba léegi génn na àdduna, boulangerie bi fi des, même bu dee benn boulangerie. Wala ñu ne atelier couture bu ngand bii nekk ci digg Sandaga, diw moo ko moom. Waaye moo gën ma ne la terrain nu, terrain nu, terrain nu, terrain, terrain, terrain Kayar. Fan moo gën a yomb terrain ci Sénégal ginnaaw Bayax? Moo gën amul sax terrain Bayax. Barki Rasulaay, Bayax, Bayax cootu dem de Sénégalais naan Kaliphone les méchants. Waa ji mu ngi téye ba tey benkale ñi lay dawal, xaw ma benkale ñi, xaw ma lan, ay waxu dof. Da ngeen tegagum seen bët moo gët ñëw France, da ngeen gis seen bët moo gët ñëw Angleterre, da ngeen gis seen bët moo gët dem Italie, da ngeen gis seen bët moo gët laali Espagne, da ngeen gis seen bët moo gët dem Dubaï, da ngeen gis seen bët beneen ci biir Sénégal lu dul barki démb la jéggi frontière dem Maroc. Ah, y a pas d'argent. Jabaram bu mu mujjoon am di troisième femme am nekk Gambien, nekk Angleterre, waa Gambie xam nañ ko. Jabar jooju la mujjee dóor escroquer ko. Ma waxoon fi kaa bi, yéen ñëpp ngeen saaga ma. Ma ne xool leen buñ ko defoon seen sœur. Ñaari jabaru américain la yor, mu ñëw takk xale bu jigéen bi. Fan la xamante xale bu jigéen bi? Sinap. Man xale bu jigéen bi déggante nañ téléphone, expliqué na ma lépp. Mu ne li nga wax yépp fenoo ci dara, barke alxuraan, billahi wallahi wa taala. Xale bu jigéen bi numéro mu ngi nii si man. Xale bu jigéen bi Angleterre la nekk, te moo gét bu teeyoon xale bu jigéen bi mën na ko lijjantil papier ba moo gét dugg Angleterre, parce que xale bu jigéen bi Gambien la, mu ngi Angleterre am business am foofu. Business moo andi woon xale bu jigéen bi Sénégal, parce que mu ngi xamante ak moo gét si sinap bi.
Moo Gates doxaan ko parce que booy bi sinap, booy bu mool la, wax dëgg fa Yàlla, fees del. Doxaan booy bi, commencé présenté wu yu muy dugal sinap business am. Moo Gates, xam nga dafa am ñor nag, xam ne booy bi téye na, commencé di doxaan. Booy bi jékki-jékki ne day ñëw Sénégal ay tel King Fahd, parce que dafa amoon séminaire genre yooyu, affaire business pour monde bi. Moo Gates profité si loolu, rencontré booy bi, ne ko comme ñëw nga Sénégal. Moo Gates ne day takk booy bi parce que boobu gis na ni booy bi am na alal, Gambien bi. Moo Gates ne bambam foofu la bëgg mu maase. Booy bi ne ko instant bi parewuma pour sëy parce que damaa jóge si sëy, am naa sama trois doom, ma jóge si sëy, instant bi dama bëgg a focus sama business. Moo Gates ne non, xam nga man bëgguma foo, dama am ñaari jabar, kilifa laa, xam nga rek. Booy bi Moo Gates cop maayen bi. Booy bi jékki-jékki ne comme ñëw naa Sénégal, comme jabar nga bëgg, nañ dem Gambie benn yoon rek, ñu takk benn yoon. Ba ñuy dem Gambie, booy bee fay, ñu dem ba Gambie ci hôtel bi. Booy bee ma wax loolu yëpp. Après Moo Gates génne carte bi di carte lu carte bi dafa bloqué, bloqué wala booy bi jël yëpp fay. Kër gi ñu jëloon appartement, Moo Gates pour 2 jours la ko jëloon, ñu jékki-jékki dafay une semaine, borom kër gi ñëw fëgg leen pour génnee leen. Barke yonent bi, xale bu jigéen bi moom mujj confirmer lépp, barke salatul fatiha, jabar si boppam moo xam ma lépp nu mu demee. Billahi wallahi wa taala. Mu ne ma dañoo toog rek, borom kër gi fëgg, génn leen, 2 fan fayu leen. Booy bi xool ñaata la, booy bi rek la lépp, booy Gambien bi boobu. Moo Gates nee na ko xaalisam dafa bloqué, carte beeg yi kenn xamul, amul lu mu ndekkee boobu. Ñu dem, muy àbb booy bi xaalis, booy bi di jox, booy bi di jox, booy bi di jox, ba booy bi dem ba ci biir nara ñibbi. Moo Gates ne ko ba léegi kartam dafa am problème. Booy bi ñëw Angleterre, Moo Gates commencé di ko laajaat xaalis. Booy bi envoyé ma Wave yépp, transfert si turu Moo Gates, Mouhamed Diallo xaw ma lan, 600 000, 800 000, 1 million, muy jóge Angleterre di dugg si Wave Moo Gates. Capture yépp ma wane ko fii. Booy bi mu ne benn jour jabaru Moo Gates bi ba mu ëmbee yóbbu ko hôpital, mooy américain bi. Moo Gates daf ko woone ko maa ngi hôpital. Booy bi fay frais hôpital, Moo Gates ne na ko jox pour lu mu ngénte. Booy bi nag siisu, Moo Gates taq biiram, mere ko. Jamono jooju booy bi tamit mu ngi ëmb ba diis, Gambien bi. Ba mu taqee Moo Gates Sénégal, Moo Gates laal na ko ba booy bi ëmb. Jamono jooju jabar Moo Gates bi nekk Sénégal it ëmb na, américaine bi. Boobu lamp yi tàq na. Booy bi jékki-jékki Moo Gates woo ko ne ko maa ngi nii hôpital. Booy bi fay frais hôpital yi. Ñu dem ba ci biir, booy bi ne ko, Moo Gates ne ko way, xam nga dama war a ngénte nii kana. Booy bi ne ko non, du si dal. Moo Gates mer, woowatul booy bi téléphone. Booy bi tamit jékki-jékki toog, Moo Gates def dëgg. Ba booy bi jour ba muy am doom, Moo Gates woowu ko, booy Gambien bi Angleterre. Booy bi loolu ko gën a métti. Jour ba muy am doom, Moo Gates woowu ko. Mu waaj am bañ ko woowee Moo Gates pour mu andi carte d'identité pour ñu defaral ko booy bi excellence, Moo Gates bañ. Booy bi jabar ji de, barki alxuraan, sama bakkanub doom, après mu ma expliquer lépp. Booy bi bañ, Moo Gates bañ. Booy bi nag moom it siisu, ñaan baat, ñu tàggoo. Même ba ñu tàggoowee après, booy bi bëgg na ko. Ba booy bi déggee Moo Gates am na problème Sénégal, mooy bu ñu koy tëj temps yële, man booy bi woo na ma. Booy bi jamono jooju dem na Sénégal. Ba ñu déggee ci TikTok bi ne Moo Gates jàpp nañ ko police, booy bi dem ba commissariat pour jël Moo Gates avocat. Booy bi ñëw ba dig si fenêtre yi, mu gis Moo Gates. Moo Gates ne du ko recevoir parce que xam naa mu ngi fàttali booy bi daf ma joxoon kaa bi. Moo Gates mer. Booy bi woo ma di ma wax loolu, ne ma man dama ñëwoon pour jël ko looya, mais après dama kii, bëgguma recevoir, ma ñibbi. Ma ne ko amul sens. Jamono jooju après lañ ko defee rek, tëj ko 100 mètres, après ñu àtte ko, bàyyi ko. Billaay wallahi wa taala. Moo Gates bu doon mu ngi téye alal googu mu yoroon ba tey, comme ni yenn Sénégalais naan waaye kii mu ngi téye ba tey, dafa bàyyi showbiz bi. Gel bi nekk Gambie, ma ne la capture yëpp la may yónnee, jabar ji de, capture yëpp a ngi fi, turu gel bi jëm si compte Wave Moo Gates. Ku yor alal kay Xanaa yow lañ waroon gis sa Wave Sénégal di dem Angleterre, mais pas Angleterre di dem Sénégal ci turu Mouhamed Diallo. Kon y a problème. Jamono yooyu nga gis yenn dof di def vidéo naan way Kaliphone dafa soxor, Kaliphone dafa iñaan, moo get wetu aéroport Diass 250 hectares moom moo ko moom. Man de werante xuuxaan tekki tubéy ba ma génne fii di wax ñoom Awa Balde génnoon ak ñoom Fadam, ma ne leen dem leen toog ak moo gën mu wan leen kayitu kër bu ñu bind turam, bu leen ko wonee ma bàyyi TikTok. Barke yonent bi, ñii dëkk Sénégal dëgg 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 xam nañ jabaru Mo Gates, kenn ki mu ngi nekkoon kër yaayu Mo Gates ca booru Mbaaw, keneen ki nekk kër yaayu moo maamu Mo Gates ca zone A xawma zone B. Bu dee ay fen la wax leen. Waaye yow yor nga alal, tu étais un multimilliardaire, lu la tere am kër Hann Mariste, sa ñaari jabar yëpp nekk ci kër gi, wala yow sax en personne nga dëkk Hann Mariste, par week-end ngeen di seeti. Kan moo gis Mo Gates këram Mariste? Kan moo ko gis këram Yoff? Kan moo ko gis këram Grand Dakar? Kan moo gis këram Grand Mbao? Kan moo gis këram Saly? Ay dof naan mu ngi dawal Benteñi, ay waxi dof. Benteñi yooyu nit daf ko jënd Sénégal, oto yuy consommer essence nga xam ne 1 milliard de 1 milliard de essence day jeex. Yooyu nit boo ko ne kaay ma may la ko sax day daw, day ne yow sama noon nga. Oto yoo xamante ni bu guuxee essence ay mu gisee dofi naan mu ngi téye ba tey de yor na Benteñi. Loolu pour nappaate la rek, parce que am na prix yoo ko nar a jaayee doo ko jaay, parce que boo xamee valeur oto boobu, sénégalais yi nekk fii pauvre bi ñu pauvre amatuñ jot jënd oto yooyu, rawatina ay Benteñi yi. Am na oto yu ko gën a nouvelle, yu gën a rafet yooyu. Ay Benteñi wala oto yi ñu dawali, c'était ay jamono ba muy génnal rek, mais jamono ji am na oto yu ko gën a luxe, yu ko gën a nooy, yu ko gën a neex, rawatina oto boo xam ne boo ko téewee saa waaye essence da ngay guux 20 20 20. Am na ñoo xam ne boo leen doon may Benteñi dañu ne seen noon nga, da nga leen bëgg ruiner. Yooyu buñ ko téewee, c'est juste pour wane ne que nit maa ngi satisfaire rek. Mais dama ne encore une fois, Sénégal la ñu dëkk ñun ñëpp. Kan moo romb gum Hann Mariste ne moo gën fekk naa ko buntu këram mu teg la tànk di lire Soleil, Hann Mariste villa numéro 18 wala villa numéro 13? Kan moo mën a wax ne que Yoof wetu géej bi moo gën këram a ngi foofu jàkkaarloo géej bi? Sénégalais yéen a ngi Sénégal, non amul ku koy génne. Di ngeen ko gis nag kër maamam zone A wala kër yaayam ca Mbaaw. Mais du soxor, mais c'est-à-dire c'est pour yee yeneen góor wala jigéen yi nga xam ne Yàlla may na leen ñu téye. Waaw, ah kii nee na yow ban oto ngay dawal? Man aw ma sax vélo, man aw ma vélo Sénégal njaay. Yow ban oto ngay dawal? Man aw ma vélo. Mais dam la bëgg wax ni que gis nga si biir famille Mo Gates am nañu ko si mere. Gis nga ba may kaakaa bi am na ñoo xam ne dañ ma woo wax lu ñu bokk ak Mo Gates dëgg dret dëgg, expliqué ma sax famille bi. Mo Gates am na frère bu nekk Amérique, seen kër maam bi nekk zone A, frère boobu moo ñëw tabax appartement ak yooyu. Comme mu ngi Amérique di job, Mo Gates jamono jooju nekk ak jabaram zone A. Frère bi nar a jóge Amérique di ñëw, dafa jox Mo Gates délai pour na génn, na ko abal. Fin de fer defu ko seen kër foofu, fin de fer. Mo Gates alal bii mu yor yépp, bu ñu toogoon ne kër maamam zone A waroon nañ jékki-jékki ne immeuble huitième étage la, nañ wante dëgg huitième étage. Ñu naan Grand Dakar wala zone A, immeuble bu fa gën a kawe mooy immeuble ñoom Mo Gates. Mo Gates moo ko defaraat. Nañ wante dëgg, ndax alal gi mu amoon, même bu dee yow amoo sa këru bopp, mën nga defaraat sa këru papa wala sa këru maam mu extraordinaire, nga dëkk ci kaw àdduna bi, nga tiim Sénégal. Mais kenn gisu ko. Kenn du ne Bourguiba la dëkk, kenn du ne Castor la dëkk, kenn du ne zone de captage la dëkk. Da nga gisati si snapper yeeg ñi ko doon toog naan na lamp yi tàq, ku toogati si TikTok bi fàttale ko, da nga ko gis, da nga kaa gis. Moo tax jamono ji ku am alal, toppatoo sa bopp, toppatoo sa jabar, toppatoo say doom, toppatoo say mbokk, doon nga sa lox si ëkk. Barki Rasulaay, adduna sunu kanam la nekk, nekkul sunu ginnaaw. Barki Rasulaay, non saraf ndem, billahi wallahi wa taala.
Man bu ma waxee da ngay déglu li may wax, c'est pas méchanceté wala leneen. Fii nag werante xuuxaan tekki tubéy. Kaliphone toogee devant des milliers de Sénégalais, jékki-jékkoon ne Mo Gates amul kër, amul leneen, mais am nay influenceur. Influenceurs yi dañuy ñëw vidéo ne waaye Kaliphone mën na fen. Man saa nit toogagul si TikTok bi ne Kaliphone mën na fen. Xanaa ay dof yoo xam ne bëgg nañu di wut buzz. Kaliphone, Kaliphone, Kaliphone. Saa yi man lépp lu may wax dama ko maîtriser. Toogaguma si TikTok bii di sosal nit, aw ma jot bi. Day des nag bu ma waxee dara, ki may wax ki sa gaañ la wala sa mbokk la wala sa partenaire la, mu choqué la, je m'en fous. Dëgg ñëw rek ñu wax ko. Wax dëgg fa Yàlla, wax dëgg fa Yàlla. Gis nga tey ay Aziz Aly Ndiaye yi, c'était des anciens immigrés, laal nañu France, laal Amérique, mais ba leen Yàlla dimbalee as tuut, tey dëkkuñu ay kër maam wala ay kër baay. Def nañu lu ñu def mu ne gàññ, ñëpp di gis. Benn Eliman Lam bii France fii lañ nekkoon ak ay Amérique di nekk ay pompiste, mais ba leen Yàlla mayee ñu taqale as tuut, ñëw nañu def loo xamante ni tey ñoo moom lu bari biir Sénégal. Bato ceeb yi di ñëw ak suukar yëpp ñoo koy andi. Tey benn Demba Ka bu EDK, référence ci biir Sénégal, si ñu njëkk dem Amérique ci la bokk. Demba Ka ba muy dem Amérique, c'était vers 1985 86. Demba Ka, Demba Ka bu EDK, ba muy jógee Sénégal di dem Amérique, c'était les années 1985 86. Mu dem liggéey lu muy liggéey, am tuuti weccet, mu ne au revoir Amérique, daw si ñëw di dugg ci Afrique bi di lijjanti. Tey multimilliardaire la. Station EDK yi ngeen di gis Sénégal yëpp moo ko moom. Kooku exemple la ci biir Sénégal. Boo tukki jee am alal, ñëwal investir si réew mi. Demba Ka mënoon na toog Amérique di louer ay jet privé, ay bateau. Kon heure bi doo dégg ñu ne la EDK ba di la naan ay Supdeco, ay yeneen ak yeneen. Place yi français yi moomoon, nga ñëw ba nekk sénégalais nga ñëw jënd ko. Demba Ka du moo jënd Carrefour. Demba Ka moo jënd Carrefour. Carrefour kan moo ko moom? Ay tubaab. Yow en tant que sénégalais, der bu ñuul, nga ñëw ba jàkkaarloog ak der bu weex, tubaab, ne ko jaay ma, tubaab jaay la. Loolu fierté sénégalais la. Nga doon ñëw ci Sénégal, nga doon fekk ay station ñu ne la Shell, ne la Total, ne la ay Elton, loolu yëpp day ay étranger. Moom mu ñëw ne EDK, établissement Demba Ka. Loolu c'est à saluer. Loolu la ñuy xaar bépp doomu sénégalais bu Yàlla ubbil, nga ñëw nga investir ci sa biir réew, ay sénégalais di fa liggéey di am. Mais Mo Gates tey loolu waroon na fekk heure bi ñu ne station Mo Gates, boulangerie Mo Gates, taxi Mo Gates, Njaga Njaay Mo Gates, camion Mo Gates, bus Mo Gates. Lu leer. Man Mo Gates 2024 fekk na ma ba ci biir casino ba, 4 heures du matin, mu may sonal: "Kali dam la bëgg a gis, Kali dam la bëgg a gis." Faat ko boobu xam na ni jege naa nguur gi. Mu woo ma, ma ne ko maa ngi casino teeru bi. Mu ñëw ànd ak jabaru américain bi ak otom bi, oto bu nice na, mooy otom boobu rek. Mu ñëw, ñu toog wetu plage bi. Ma ne ko loo may doyee? Mu ne dafa bëgg mu présenté ko kilifa yi. Jamono boobu xam ne ni jege naa ay Amadou Ba. Mu ne daa bëgg ma présenté ko Amadou Ba. Bu ma demee, ma ne Amadou Ba que moom kii mooy Mo Gates, am na mouvement, jeunes yu bari gëm nañ ko, pour mu encaisser fa dara. Mu ne Aly Ngouille Ndiaye proposé na ko xaw ma 100 millions, xaw ma lan ko pour mu jàppale ko. Ma ne ko hii bu la eggali 100 millions, ma xam ne mu ngi dóor. Ma ne ko lenn laay def, dama lay yóbbu ci Amadou Ba wala ma yóbbu la ci jabaram, nga ñëw nga contribuer, nga ne yaa ngi leen di jàppale. Bu élection rombe, bu gaa yi gagné, gaa yi xam ne kii faisait partie de ñu ñu jàppale. Mais boo ñëwee di wax ak xaalis moom, heure bii dafa saturé. Ne ah, pourtant Aly Ngouille Ndiaye lii dama proposé, keneen lii la ma proposé, di teg xel, mais waxut ak Ngaaka.
Ne ko heure bi guddi na, bàyyil ba suba ñu dem. Suba mu ñëw fekkaat ma teeru bi, jël ma otom, ñu ànd dem kër Amadou Ba Almadi. Tombeek Amadou Ba am ay kilifa yu muy recevoir. Ma woo jabaru Amadou Ba, dugg ak moom ci saal Bili Ba, maa ngi koy nuyu baax, maire bu baax ndeysaan. Ma ne ko kii moo gën, dafa yor mouvement, dafa ñëwoon pour soutenir grand bi. Bili recevoir ko, toog ci salle, boisson ak ay nit, waxtaan tënk, ne ko bisimilah. Léegi noonu bu Amadou Ba gagné woon, macha Allah, dinañ gis ne que moo gën ñëwoon na, participer na. Bu ko defee buy wut sa marché wala leneen, Sénégal noonu lay doxee. Ñi la jàppale bu élection jotee, après ñooñu ñooy yaa ma gën a xam. Barke Rasulaay, Fatou Couleur bay ancien wala mu gisee yenn kañe yi toog si TikTok yi, da ngeen nekk ay xale rek. Daay ma bàyyi leen, il est 7h33. Naa ma ñu toogee fii, dañuy toogaat ba 11h si suba. Moom ne dañuy yeewu naan waaw, Kaliphone bu ko wax ba heure bi Sénégal yëpp toog di ko seetaan. C'est parce que Kaliphone lu muy wax c'est intéressant, ñëpp a ngi toog seen kër di déglu di bég, xam ne kii lu muy wax il connaît. Y a pas de wajajajajaj wala yëgal ay nit ñuy wax, yow ngay noppi di non. Man mën naa animer sama débat. Donc loolu day andiwaat rek bépp doomu aadama bu la Yàlla suturaalale, xamal ne Yàlla mayewul, dafa abale. Ci lu mu la jox as tuut, jéemal xool ñi nga dimbali te Yàlla tax, nga xool loo investir, defar sa avenir. On ne parle de l'avenir, on parle pas de passé. Mais un jeune comme Mo Gates, Yàlla fëgg la, may la alal, amoo dara lu nekk sa bopp bi lu dul jëli ji benn Sankara Mbay, benn Pape Mbaye, benn Ñaaxarañ Lo, benn Njole Taal, benn ainsi de suite. Xool dàll fu mu gën a seeree nga jënd, montre fu mu gën a seeree nga jënd, costume fu mu gën a seeree nga jënd. Jamono jooju Amérique bi nga nekk, des multimilliardaires américains defuñu loolu, seeni culotte la ñu sol. Time is money. Barki Rasulaay, di ubbi ay société, di daw ci société yi, fii machine bi mbaa paanul, fële mbaa carburant jeexul, di dàqante. Ñi am alal noonu la ñuy def. Amuñu temps jënd costume, amuñu temps wut ay montre Rolex wala yooyu. Non, time is money. Culotte la ñuy dóor dóor seen yii. Barki Rasulaay, sol naa lu borom alal yi bëgg. Lii ma sol nii, yii la ñuy poor, dawal seen oto, te téléphone, allo, yes, yes, billaay wallaay taala, liggéey sur liggéey. Am nañu fi usine, ñaan nañ Yàlla amaat beneen zone usine, ñaanaat Yàlla am beneen zone usine, ñaanaat Yàlla am beneen secteur usine. Nay gagné, nay dugg. Benn du doy, ñaar du doy, ñett du doy. Mais xoolal Youssou Madjiguène Ndour, woy rek la teewul. Te ku wax woy, la plupart am na ñoo xam ne dañoo tardé si woy. Li ñu am ci woy yëpp càkkaayee nañ ko. Mais Youssou Madjiguène Ndour, gis ngeen ko, gëm boppam, juddoo Medina ci toroxtànge, famille bu pauvre, doole amul, mu gëm boppam, woy si micro boobu. Tey def na ko milliardaire. Xam ki mu doon, xam fi mu jóge, xam cosaanam, xam caaxaan waru ko. Da nga gis Youssou Ndour muy taxawaalu ay piki nag, wala di woo ay nit naan Rolex bii laa takk ak kenn xamut, dafa nekk si yooyu, ay chaîne bi ma takk, or bi, ay bënn, ay nopp ak yi kenn xamut. Da nga ko gis si yooyu, nekku si. Nit da ngay xam ki nga doon, da ngay xam sa valeur, da ngay xam kuy sa baay, da ngay xam kuy sa maam, nga investir. Moo tax Youssou Madjiguène Ndour, il mérite beaucoup de respect. Dafa wane yoon bi. Ba muy woy kenn woyut, mu ngi nekk xale bu tuuti di woy, baat bi di kii, muy taqale, di dugg nii, di kii, di waaw, di kañ kañ ani mu tey, macha Allah, il est le meilleur parmi les meilleurs. Dafa gëm lu mu doon, du yàmbaa, du dorog, du sàngara, du dara. Gëm boppam, xam ki mu doon, am yoon bu mu tracé. Ba mu commencé ba am ubbi ay RFM rajo, employé ñaata nit, Ñaata papa ñooy fayeeku ci doole Youssou Ndour? Dañuy fàtte loolu. Ci baatu Youssou Ndour bi ak micro bi, ñaata nit ñoo yóbbu dépense seeni kër depuis mu ubbee RFM, jóge ci RFM ñu jëw ba tey TFM télé, techniciens yi, nettoyé kat yi, caméraman yi, ainsi de suite, Observateur journal, ñii di liggéey ci journal bi, ñii di bind, ñii directeur de kii presse bi, directeur de kii bi, ñaata personne. Déet waaye mu dem ba ci jam ñaajo, ubbi fa ngandi ponkalub àll di fa defar ay affaire am. Bu ko neexoon croiser les bras ne man la Youssou Ndour, maa moom RFM, maa moom TFM, maa moom Observateur, maa moom ca jam ñaajo usine bu fa gën a rëy. Defu ko. Ba tey mu ngi téye microm di taxawaalu Allemagne ak Bruxelles ak France, di rey boppam, di daan doole, di dóor waar. Kenn gisu ko ci dama ëppal, kenn gisu ko ci dafay wonewu. Doo ko gis mu taxaw digg Dakar ñu ne oto Youssou Ndour bee ngi nee, doo ko gis. Barke Rasulaay, ñooñu ñooy ay idole ci biir Sénégal. Il est respectueux. Kan moo mës a gis ñu ne Youssou Ndour créé na boucan Sandaga? Kan moo gis ne Youssou Ndour ñëw na Pikine, ñu ngi fay xeex ak wala nekkul si yooyu? Moom mu ngi ci business am. Du toog ci télé bi di wax, du toog ci rajo bi di wax, patam la maye. Barke Rasulaay. Sadio Mané jóge fa la ne ko grand ni yow laa bëgg mel. Xoola Sadio Mané jóge fu torox, papa amul, yaay amul, ñànqatan diwtiir, mu gëm boppam, rayante, ñafe, bëgg doon footballeur. Ay jamono ñu ne ko noo doo nekk footballeur, mu gëm ko, gëm ko ba Yàlla dogalee mu dem am xaalisam. Munoon na toog fi di takk ay Rolex, ay or ak ay diamant, loué ay bateau, ay jet privé yu ñàkk fayda. Nekkul ci loolu. Dëkkam la njëkk dem, def fa hôpital, def fa lycée ak ay école ak lu muy dimbali ay nit ci suuf. Loolooy alal, am yar. Mais yow amoo dara nga bew. Loolu moo bari Sénégal ah. Barki rasulillahi, même ay góor gi siy jeen, macha Allah. Sénégal bari na ay référence de, bari na ay ndaanaan. Politiciens yi ñoo nekk fi di sonal nit ñi souvent rek, ñuy fàtte sunu ndaanaan yi, di leen di topp naan ay Sonko ki kenn xamul, duñ dara, tojuñu fenn. Billahi non, Sénégal dañuy fàtte ndaanaan yi. Sénégal dañuy fàtte ndaanaan yi, di promouvoir ñi nga xam ne duñu salaamaaleykum. Ndaanaan dëgg yi ay góor gi siy jeen, seen loxo bi lañu yaakaar, cak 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 ba basket cak dugal mbaal, Yàlla may leen alal. Alal kooku la ñuy dem di jënd ay pousse-pousse, ay beeke, di investir ci biir Sénégal. Mais jeunesse bi reconnaître ñu ñooñu, duñu xeex ndax ñooñu, duñu xuloo ndax ñooñu. Dañuy xeex ay benn Sonko kii kenn xamul, di xuloo ay Sonko, defuñu fi dara, tekkiwuñ ci salaamaaleykum ci dëkk bi. Ku wax nag ñu mer, te looluy dëgg. Lan lañ def ci biir Sénégal? Lan lañ investir? Fuñ toj? Ñu jël ñooñu gënale leen ay Youssou Ndour, gënale leen ay Demba Ka, gënale leen ay Babacar Ngom bu Sedima. Qu'on se dise la vérité, Sénégal ñoo bëgg lu bon. Ay nit yi leen di fen, ñooñu la ñuy gën a bëgg, ñooñu la ñuy gën a promouvoir que ay nit yoo xam ne dañoo sedd guy. Xoola Babacar Ngom bu Sedima, ay cuuj, ay poulailler, kan xamul, alal, multimilliardaire. Ma ne la, y a d'autres Sénégalais yoo xamante ni ils sont dans le borom ay Sénico, xaw ma la nag lan Sénico, ay Sénico. Xoola kii nee na Waali nag. Waali bu ma si waxee day am ñu mer. Waali amul dara. Man sama dëgg may rey. Waali bu royoon ni Youssou Ndour, il sera le meilleur parmi les meilleurs. Mais Waali dafa bew, dafa fuuy, dafa gaaw gis boppam, dafa gis gis leen ma, buy dem duus sinap leen ma, buy yéeg ci oto bi sinap leen ma, buy may xaalis nit ñi ñëw di fomp, buy julli ji tabaski nit ñi ñëw jege ko. Yooyu loolu baaxul, du dara. Keroog gis naa benn vidéo mu naan man dëkk bi mënul avancer sans man. Lu Waali lu mën a avancer loolu Sénégal? Boo waxee nag day am ñu mer. Man sama dëgg moo may rey. Keroog ma gis ministre de la culture recevoir Wally, mu naan on ne peut pas développer le Sénégal sans Wally Seck. Sarap ndey surtout ndey saa yemul lu dul ci musique am. Bëccëg bi mu nelaw, guddi bi mu téye micro. Nit ñi bu ñu ñëwul dagg ticket 10 000 du lekk.
Nga bëgg taxaw ne Sénégal bu ñu développé saa man. Boo ko waxee nag nit ñi dañuy mer. Jot barke Rasulillahi, barke alxuraan. Boo ko waxee genre Adamo dof yi, ah Kaliphone yaa wax lii Wally Seck day yàlla wala day yonenti? Du yàlla, du yonenti, du xut bu zaman. Mais dëgg bu ñëwee da nga koy wax. Sénégal peut avancer sans Wally Seck. Qu'est-ce qu'il a fait pour le Sénégal? Lu mu def, c'est pour lui. Lu mu am, kër boppam la jënd, ay otom. Lu mu def Sénégal? Dañu te dëgg, qu'on se dise la vérité. Bu dëgg jotee, lan la Wally Seck def Sénégal? Këram di tabax na ko, takk soxnaam bu xees pecc, jël ay doomam di yóbbu école. Mais bu mu toog naan Sénégal ne peut pas se développer sans Wally Seck, dof yi naan way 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 way. Non, Sénégal a bëri ay dof ak ay toppe, al toppe. Man duma al toppe, duma al toppewu kenn. Dëgg rek te yàlla tax. Sama wax jiw eggee du Wally Seck, du keneen, yàlla suñu borom moo tax. Barke Rasulaay, bañu ma ko. Bu tege musique am, dama koy teg chaque jour. Bu ma kiiwee léegi, bu ma xoolee statut, boo demee dugal na statut, mu ngi noonu. Mais man c'est pas problème, aw ma problème ak moom. Bu ma xoolee statut, bu dee dugal na dara, ah, bu dugalee dara, ah, mu ngi nii statut, lii la dugal, lii la dugal. Gis nga ko, moom si la nekk moom. Yii yàlla na supprimer sax numéro bi soo ma gis nga.
Only love.
Gis nga, gis nga, takk ay montre, def yi, takk ay jaaro.
Only love, only love ak Wally Ballago Seck sa tubaarkàlla. Tey nag maa ngi nii ci application bi nga xam ne mooy.
Yii ñu noonu, aw ma ak moom benn problème, wax dëgg fa yàlla. Mais dëgg bu jotee dañuy wax dëgg te yàlla tax. Dëgg bu jotee dañuy wax dëgg te yàlla tax. Aw ma benn problème ak moom, wax dëgg fa yàlla. Saa yi ñu ko fi laalee damay wax, damay kaas, dama koy xeexal, damay def lépp, mais du ma dunguram, du ma suqam. Bu ma waree wax dëgg dama koy wax te yàlla tax. Bu ma gisee ki naan le Sénégal ne peut pas se développer sans Wally Seck, mais attends, ma ne ko mais sama waa ji, ah, tu es allé très loin. Qu'est-ce que tu as fait pour le développement du Sénégal? Musique yoo xam ne jam ñaajo la yem, baaro monde lañ mën a feesal ak buñ ñëwee France fii, seen Sénégalais jógee Espagne, Égypte ñëw daje fii. Ñooñu lu Ivoiriens yi dañuy feesal Stade de France. Ay lu paa xaw ma lan, Stade de France 3 jours lañ koy tëgg, trois tëgg tey, tëgg suba, tëgg ta na ko Sénégalais jéem, na Sénégalais jéem ne Stade de France la jëm. Non sérieux, boo waxee ni nag yenn Sénégalais yi sont pas d'accord, dañuy ñëw Kaliphone il est méchant, Kaliphone non non non, bul gis foofu, da ngay gis dëgg bi. Musique gu Sénégal, Sénégal lay yem. Na nga def, na nga def, na nga def, olof la ñuy wax, génnul jam ñaajo. Doo gis benn chinois naan day jëli benn artiste sénégalais di ko Chine pour mu tëggal ko. Wally Seck bu tëggee France, sénégalais ñëw andi concert ubbi ko, mais tubaab bi di ko ñëw naan tëggal ma concert fi. Booy France yi fii bari koo laaj ñu ne c'est qui est Wally Seck, mais benn Kaliphone dina ko xam, ay Pascal yi dinañ ko xam, mais n'est pas connu internationalement. Non, Amérique bee bu fa tëggee, Gambien yi ko tëgg ko foofu, mais doo gis benn américain bu ñëw di leen di kii, di leen tëggal, ainsi de suite, ainsi de suite. Mais mooy dëgg, mooy dëgg. Youssou Ndour nag toll na tey foo xamante ni boo ne Youssou Ndour, américain ne Youssou Ndour Sénégal, boo ne Youssou Ndour, sénégalais ne Youssou Ndour Sénégal, Allemagne Youssou Ndour Sénégal. Parce que Youssou Ndour nekkul fii naan sinapal sama dàll bi, boo may jox café bi sinapaleel ma ma góox café bi, bu may dem Touba sinap ma egg naa Touba, bu may julli ji tabaski sinap ma ma wane grand mbubu bi. Non, artiste dafa am looy incarné, c'est-à-dire ñii wajjo wajjol bi la. Lu ñu bëgg mooy ku leen di dunguru, kuy naan sa yére bi rafet na, kuy fomp sa dàll yi. Da nga koy gis parfois, nga gis saa yi day toog fenn, xoolal, nga gis benn yambar jóge fa la jël mouchoir daan sara ndeem coppal na bale yàlla tere. Pop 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 pop, boo ko waxee nag après da am ñuy mer. Jotute non, Sénégal dafa neex. Barke Rasulullah, yàlla tere sama moromu góor ma jàpp ay mouchoir di la fompal say dàll ak wala say yére pour lan? Jamais. Yow am nga say loxo, doo ko defal sa bopp. Da nga gis Youssou Ndour fu ñu ko wan a gum vidéo ci kaw suuf, nit toogal ko naan ko samisam bi ne ko nii. Youssou Ndour bu toogee samisam kii moo koy defaral nii boppam. C'est la modestie, la simplicité. Tey boo xoolee ay cité Alioune Sow xaw ma lan, Ñooñu c'est des multimilliardaires. Ñooñu ñoo doon yor CSE. Tëli yi nekk biir Sénégal yépp, autorité ñoo ko defar. Nit dafa mës a gis ñooñu ci télévision? Tey boo déggee ñu ne la cité Aline Sow, cité Aline Sow, ñooñu ay cité la ñu yor. Mais doo gis kenn ci TikTok bi naan Aline Sow, Aline Sow di dunkuroog. Nekkuñ ci yooyu, bëgguñu ko. Wutuñu ay xar, wutuñu ay ku leen di maral, wutuñu loolu. Bu ñuy def, dañuy dem ci hôpitaux yi di def te Yàlla tax. Bu ñuy def, dañuy dem ci jàq ak jumaa yi di def te Yàlla tax. Adduna bi saa waay léppay jeex. Il faut que gens retournent ñu modeste. Yéen a ngi naan Akon, Akon, Akon. Lu mu def tamit biir Sénégal, def fa dara, def fa dara. Akon n'est pas modeste. Moom bu dajeek Sénégal américain sax, pour mu nuyu ko problème la. Xëy na waa Amérique ñu ngi may gis. Gis naa benn vidéo am ku taxaw Akon, Akon, nii la xoolee, faalewu ko sax. Ñooñu ñëpp c'est pas duñu kii. Man ay Akon yi, ñooñu ñëpp c'est pas des gens yu modeste. Kenn nga may wax ku modeste, Sadio Mané. Barke Rasulaay. Ba ne Sadio mu siggi siñ la reetaan, taxaw photo ak yow, ba ci yaay yi, ba ci maam yi, di kaf ak ñoom. Il faut être modeste. Xool dof yi naan Sidi Diop nag, yéen du ngeen moom jàppale sama gars yi nag. Xam nga da ngeen bëgg nag di ma toolee ay noon quoi. Du ngeen toogee naan ay Sidi Diop. Sidi Diop toojul fu dul Pikine ak Yëmbal. Nii ngeen di may defal rek demande leen problème yéen, c'est-à-dire yéen may yokk ay noon nag, parce que dëkk yi boo ko waxee damay mer. Kaliphone toog di kaa, Rox toog di kaa, ay musique sénégalaise. Kaliphone ta live am. Y a pas la musique dans leur tête. Jamono jooju nga toog nga déglu benn Phil Collins. Tan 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 tan. Musique yu am 30 ans, boo koy déglu day mel ni musique bi tey la. Nga toog jékki-jékki déglu benn Céline Dion. And I, we love, love. Barki Rasulaay. Seen ngénte ak seen soirée yooyu ngeen di teg, wax dëgg wala du dëgg? Da ngeen dem benn boîte de nuit américain, fekk foofu ñu fay teg benn musique mbalaxu sénégalais? Da ngeen mës a toog France fii, boîte de nuit, ngeen jékki-jékki rek dégg ñu teg musique sénégalais, Sidi Diop, Jaabira, si France fii, lu dul sénégalais yi ko organisé ay anniversaire? Saa yi da ngeen di xaar. Barke Rasulaay. Sénégal soirée bu am nga jékki-jékki ñu ne tegal foofu Michael, wala tegal foofu Céline Dion, wala tegal foofu acoustique sangam sangam, Pierre Gabriel, wala yooyu yooyu ngeen di dégg. Billahi bougéwul yota. Non, c'est très sérieux. Maa ngi leen di bàyyi nag, waaye fii ngeen doon la wax loo ba midi. Non, sérieux. Gis nga léegi nag pare nit ñi day am ñuy def ay dagg, duñu comprendre fu Kaliphone doon waxee. Kaliphone ako soxor, Waly rek la bañ, Sidi Diop rek la bañ, Akon rek la bañ. Sénégal moo gaaw si loolu, kii rek la bañ, kii rek la bañ. Sénégal bu ñu rombee léegi daggit, da ngay gis commentaire yi, ñi nga xam ne ba ñu yeewoo dute bi lañ jël dem segg ko, fekk si ay mbóot ak ay weñ ak yi kenn xamut, ñoo ñëw am temps di commentaire kii rek la bañ. Te pourtant bu ñu dégloo li nga wax, téere la, parce que alxuraan li nga wax, bu ñu ko dégloo dinañ xam ne kii, ce qu'il dit, c'est de la vérité, mais il veut pas entendre la vérité. Bëgg na ko, bëgg na ko, bëgg na ko. Sénégal nekk fa artiste yomb na, nekk fa je sais pas quoi quoi bëri na, mais bon, mu ngi noonu. Yàlla Yàlla dooli leen sutura. Il est 8 heures, gëj naa def lii nag, toog ak fee nit live ba 8 heures. Suñ papa laa fi doon bàyyi ñoom imaam ak yooyu, mais temps yi moom ah mu ngi noonu. Mais kontaan naa si yéen. Yàlla na Yàlla sàmm ñëpp, yàlla na Yàlla aar ñëpp. Donc mu ngi noonu, ma bàyyi leen rek ñu dem nekk ci si luñ nar a nekk. Yéen ñëpp kontaan na tina du dëgg. Ma leen di jaajëfalati. Ah, kaaw mu ngi noonu, dinañ si ñëwaat ngoon ci yeneen kaa yi bëri nanu. Allez, mu ngi noonu. Kon de cela rek, santati ñëpp, gërëmati ñëpp rek, sama gars yi. Jërë ngeen jëf, nice na vraiment, merci beaucoup, jërë ngeen jëf. Ah, On jaaraama, Allah jaaraama, on calminaama noon fof, machallah. Yéen ñi doon seetaan, waa Amérique, waa France, waa Japon, waa Turquie, waa Dubaï, waa Sénégal, ñëpp, grand yi, sœurs yi, grand yi, paa yi, ah, ñëpp ñu toogandoo ñu déglu. Lii la rek, waxtaana, débat. La différence entre Kaliphone Sall et d'autres personnes, c'est ça, débat ouvertement, wax luy dëgg. Mais les gens, buñ bëggee wax dëgg, duñ ko wax parce qu'ils ont peur ku leen saaga wala ku leen mere. Am na ñooy dem tey, boo leen waxee Wally Seck noo gisee, dañuy toog: "Way, il est galant, il est gentil, il est bien, il est lii." Néew ma il est mauvais, mais bu dëgg ñooy dañuy wax. Boo nekkee ndaw nga bëgg a nekk référence Sénégal, dafa am yoo xam ne daf ko war a wàññi. Mooy lan? Gis leen ma bi, am naa lii, ainsi de suite. Non, c'est pas bien. Boo nekkee artiste, il faut nga wone benn image boo xamante ni ñëpp dañuy gis que yow tu es modeste. Xam nga, def comme benn Baaba Maal, il est modeste, benn Ismaïla Lo, il est modeste, dem si Yàlla Thione Seck, il était modeste, benn Coumba Gawlo Seck dafa modeste, benn Omar Pène dafa modeste, tu vois. Mais chaque jour des snap yoo xam ne sa buntu nekk, sa oto, sa kër, restaurant, naan ataaya, Sira Salma, mbedd Paris. Artiste dëgg waroo late quoi. Nit ñi dañ war a toog sa image ñu namm ko jékki-jékki, mais suñu waa ji namm nañ ko.